Génnal ci xasida yi. Lii moom kaay jël sa lumière. Kii moom xam nga ni sama gars yi capturé leen lii yépp nag. Après bu ngeen lii Facebook am la tamit Facebook. Gis ngeen trompeur yi, ñii ñooy jàpp souvent yenn booy di dugal seen loxo yi si tuun yi. Ay trompeur lañ. Bu ko defee Kaliphone bu leen fi kaawee, ñu naan Kaliphone kii ku baax la, kii nii nit ku baax la, du siggi xool nit ku baax. Mu ngi fii di duulal ay nit. Ah, ku baax mu ngi fii di duulal ay nit. Lii mooy baax. L'apparence est souvent trompeuse. Moo tax tubaab du gis abbe bi sax di ko wóolu. Sénégal nag ku ñëw solu ndeyam lii rek ngeen ñëw naan kii nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku am diine la, sëñ bi rek lay topp, sëñ bi rek lay topp sarab ndeyam. C'est-à-dire Sénégal moo dul réew, Sénégal moo dul dëkk. Parce que nii xoola si yii la ñuy juger nit quoi. Nit ki sol na ngandi xaftaan, sol na ab mbaxanem, def ay lunettes, xam nga ñu naan kii sëñ bi leer, sëñ bi rek a nekk si yaramam leer, bàyyi leen di tuumaal gor yi, leeru sëñ bi. Gis ngeen nii la ñu mel, mooy ñii gàmmoog ñii raas diim. Xam ngeen ne ñii sëñ bi leer nekk si ñoom, ñuy dundee Ahmadou Bamba bi, di dund xasaayiti, ñooñu seen yoon nekkul ci yëfu jàmbur. Seen bët yi dañ koy sëgg ci suuf, duñu siggi xool nit. Xasaayit bi, sëñ bi, alxuraan bi, yàlla, yonent bi. Mais yow ngay dem bay ubbi compte TikTok di jaay waane, di téye ay verre. Ana photo ak ay téye ay verre? Gis ngeen affaire àdduna leen ñaf ñor. Photo du si téye ay lunette di siiñ. Gis ngeen caga su sew si yépp ñi ñoo leen di kat si suuf. Gis ngeen leen bu ñu waxee ñu naan bàyyilaat bàyyilaat trompeur yi. Léegi bu ngeen gisee borom jiin yi ak borom tiset yi ngeen di saaga seen ndey, tandis que ñu bari ñu si bon ñu ngi nii ñoo yàq société bi. Du ñu ay nit, du ñu ay nit. Mais Sénégal malheureusement ñii la ñu gën a bëgg ka genre Kaliphone yi. Gis ngeen ko fii, waa baal ma ban heure? 19h10. Mu ne ma waa baal ma, mu ne ma waa baal ma, damay tooñ rek. Da ngay tooñ, andiwoo sa yaay, andiwoo sa papa, da ngay tooñ. Looy tooñ ci doomu jàmbur nga koy tooñee, te ñu ne la tooñ baaxul. Léegi leer na pour yéen ñi doon naan bad buzz du gis nga woote na, magam woote na. Man sawaay ay maa mag loolu nag, man maa mag ay bad buzz. Man ancien gloire la, li ma la laayefal tax ko muy téere. Man awma jot di créer ay sos pour dugal ci nopp sénégalais, parce que ñu bëri naan way Kaliphone temps yi coow bi mu am moo tax mu créer lii pour nit ñi ne ko da ngaa baax, yaa ngi suturaal jigéen. Man sarab ndeem, man sama nekkul ci loolu. Ba ma commencé live ba tey amul ku mës a ñëw ne Kaliphone daf ma woo ci live am bi nee na bu ma waxul nu ma tëddee Ibrahima wala Daouda daf may kaa. Sama yoon ci kattante jàmbur, olof laay wax pour mu leer nag. Ku kattante sama yoon nekku si, ku fóonante sama yoon nekku si, ku juutal sama yoon nekku si, mosuma kaa loolu. Mais nag boo kattantee ba sa taatu neen tourné nga xeex ak man, ma jël sa tuunu nee ni partagé ko muy xeex. Man noonu laa mel. Sénégal ni mu toll, mbindeef du génnee audio ne Kaliphone de mës na ma woo ci live am ne ma ngoon ñëwal ci live bi, dama am say photo, dama am say vidéo, sama ngañ nekku si. Te pourtant chaque jour dañ may andi lu mel nii. Chaque jour Kaliphone dama am lomotif diw, dama am ñaata nga may fay. Ma ne sarap ndem, man lomotif du ma ko jënd, lu ma koy doyee. Même bu rugi bi barki yonent yàlla Muhammad, ñu bari ñu ngi naan jëkkër bee ko yónnee. Benn numéro bu nekk France moo ma ko yónnee, mooy ba coow li amee. Mu ne ma Kaliphone rugi nekk fii di jaay réew du la kii, ñu ngi saaga sa yaay, xoola taatu nee nañ bi barki yonent yàlla Muhammad, ñu bari ñu ngi naan jëkkër bee ko yónnee. Benn numéro bu nekk France moo ma ko yónnee, mooy ba coow li amee. Mu ne ma Kaliphone rugi nekk fii di jaay réew du la kii, ñu ngi saaga. Mais man je m'en fous. Léegi nag tooñ xëy na ñoom dinañu leeral seen cas. Waaw, en attendant may ñëw ci beneen cas bi, da ngeen may ma dem tamit service commercial tuuti. Ku yàqamti tamit bu la neexee nga dem, parce que kaanaa ba tourné kenn si yéen jox ma fukki dërëm, tandis que service commercial yi tarkal la, maa ngi siy gis sama bopp. Allez, ñu dem Amérique, ñu dugg États-Unis. Jël leen numéro bi gaaw, jël leen numéro bii gaaw, jël leen numéro bii. Yéen ñi nekk Amérique, yéen ñi nekk France, foo ngeen mënti donc Albazar ñëw na si yéen. Yu baax ñoom ñoo koy jaay.
Mbàjj la lii lépp, mbàjj yu baax yi, qualité yaa ngi nii. Dañuy joxe en gros comme dañuy jox détail, yuy jóge ba Corée, Corée du Sud, ay original la nag. Daw leen gaaw. Mbàjj la lii lépp.
Waaw.
Mbàjj yu baax yaa ngi nii, mbàjj yi aussi jóge ba Corée, de la bonne qualité, yi jean yu baax. Bazar Boutique nag, nee naa leen boo leen nekkee ba Amérique ba Afrique, foo leen mënti nekk rek, dañuy livrer fépp fépp ci àdduna bi. Xoolal ma yi jean yu baax bi tamit, am na ay baa yoo xam ne mën nga ko jiita pour sedd bi, de la bonne qualité.
We call it ties.
Yeah, tights, ok. Mbàjj yu baax yaa ngi nii nag. Man mbàjj mi daf ma intéressé, fa neex de. Xoolal ma lii, wow kongu la def xeere. Mbàjj yi baax ci sedd bi, ndeysaan. Foo mënti nekk mën nañ la ko livrer aussi. Waaw, bii moom, waaw, bii bu baax bi la, dara riisu fi, dara tireeku fi. Waaw, bii bu baax bi la. Bazar Boutique, woote leen ci numéro bi, envoyé leen message, ok.
Donc mu ngi noonu, Bazar Boutique a ngi noonu.
Mbàjj yu baax. To Columbus, Ohio. Gis ngeen ko tey, li ma leen di woon mooy Bazar Boutique. Bazar Boutique, lépp loo leen mën ci soxla ci seen wàllu kër rek mi ngi fi. Let's go and see, let's check it out, what we got out here. Ah, ak mois de décembre bi ñu toll, xoolal ma yi sañse yu baax yi, dàll yoo xam ne boo amee xew am na fi, lépp loo mënti soxla. Xoolal ma yi ensemble, and everything gotta go. Bazar Boutique mën nañ la ko jox en gros comme mën nañ la ko jox en détail. Am nañ fi ay tissus, am nañ fi ay yére yu baax. Xoolal ma lii, macha Allah. Bazar Boutique nag lépp lay dem, lépp yi pochetu xew. Boo amee sa xew soxlaatoo ngay dem fenn, fii rek la. Gis nga dàll yi, whatever you guys need, we got it in here. Textal, envoyé message ci numéro bi, boo ci wootee rek. Gis nga yéen ñi nga xam ne ngeen yor seen salon, am nañ fi ay dara. Look at all these. Lépp dañ koy bazar nag, it must go. Yéen ñi nga xam ne ngeen, lépp dañ koy bazar nag, it must go. Xoolal ma lii avec des, waaw, booy julli. Xoolal ma lii ak robu capuchon yi. Xoolal lii. Bazar Boutique ñi ngi nekk fii ci Hamilton Road, en face Madina. Am nañ aussi ay jeget pour sedd bi. Comme actuellement ni dañu nekk ci saison froide bi, am nañ ay jeget yu baax, de la qualité. Xale ma woon.
Donc mu ngi noonu, ah, yii yëpp am na Bazar Boutique.
Mais Fadum, lii Rafet na.
Mën nga jënd di jaayaat aussi, ah, prix en gros am na.
Ça c'est pour les grandes dames, ah, nga nekk ci kër gi rek, ah, fël-falaale yi mooy fël-falaale. C'est de la qualité, du ruus, du tireeku. Am nañ fi nag qualité bu bari, quantité bu bari, am nañ fi couleur yëpp. Daw leen gaaw ngeen ñëw ci nu mu gën a bare. Waaw, boo leen bëggee en gros tamit mën lañ leen ko jox, boo leen bëggee détail mën leen ko jox. Woote leen ci numéro bi ngeen ñëw.
Mu ngi noonu, Bazar Boutique ak noonu.
Am nañ fi ordinateur daamine aussi, day dessiné ba mu nice. Bazar Boutique lépp yor nañ ko fi, lépp.
Mu ngi noonu, ah, lépp lañ am, ah.
Am nañ fi mois de décembre bi dafa sedd, gis ngeen, dama leen koy woon ngeen gis ko, ay jeget yu baax, de la qualité. Bazar Boutique.
Donc bi ñëwoon nañ ci sànq, donc mu ngi noonu.
Ustensile de cuisine, Bazar Boutique lépp ay dem.
Lépp la am, lépp, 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 lépp.
Lépp dafa war a dem fi ci nu mu gën a gaawee.
Mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique.
Am nañ fi ay sac, am nañ fi lépp, te lépp en gros lay la. Ah, mais Fadum, li rafet na, ah. Ça c'est la grande dame. Li rafet na de. Ku ci bëgg tamit am nañ fi couleur yëpp, am nañ fi aussi size yëpp, taille yëpp am na.
Am na robe.
Waaw, ok. Aha, Bazar Boutique la nekk. Xoolal ma lii, ah.
Kon ci États-Unis, wooteel si numéro bi.
Call the number, guys. Am nañ fi aussi boo bëggee am sa jus, foo def sa jus, xelil say goro, teral say njëkke, lépp fi la nekk. Am nañ fi aussi tailleur boo xam ne day ustensile de
Mu ngi noonu. Donc gis ngeen ko, yii ñëwoon nañ ci, ma daal di ñëw nag si yi nga xamante ni yii ñëw nañ ci. Foog ma wàññi après vidéo yi, ngeen baal ma. Yii yëpp ñëw nañ ci, ma ñëw si yii collier yeeg yii yëpp, macha Allah. Bazar Boutique mu ngi foofu ca Columbus, ah, Ohio, noonu la. Donc numéro téléphone bi daal mu ngi noonu. Yéen ñi naan fan la nekk ci États-Unis, yaakaar naa ni numéro téléphone bee ngi noonu. Boo wootee rek, fépp foo mënti nekk, waxuma la rek États-Unis, Sénégal ak France ak Japon, gis ngeen collier yeeg chaîne yeeg lépp am na ko. Bazar Boutique, ay sénégalais ñoo ko moom, di ko jaay yu baax a baax a baax a baax. Tarkala mu ngi nii, gis ngeen sance yi yëpp ñoom la. Bazar Boutique am na ko fële ca Amérique, te yu baax la nag. Waaw kay, gis ngeen ko, lii dafa moom di ko. Bazar Boutique am na ko fële ca Amérique, te yu baax la nag. Waaw kay, gis ngeen ko, lii yàlla baax na. Donc mu ngi noonu, gis ngeen ko, yii yëpp ay bracelet la ak ay chaîne. Donc mu ngi noonu ca Ohio, Columbus. Waaw, Ohio, Columbus.
Foofu la Bazar Boutique nekk. Numéro téléphone bi jël leen ko. Boo nekkee France, nga nekk Angleterre, nga nekk Sénégal, foo mënti nekk ci àdduna, boo leen woowee rek, incha Allahu rabbi yi di nga mën a am si yi may wone nii. Ñoom it suñu ay partenaires lañu, macha Allah, ñu ngi leen di kontaane depuis les États-Unis d'Amérique. Waa Ohio Boutique, waaw, liggéey rek liggéey, te lii yëpp ay jigéen a ko moom nag, macha Allah. Waaw, donc mu ngi noonu tarkala, gis ngeen ko, chaîne bi dafa ànd ak ay jaarom, mu ngi rafet, macha Allah. Woo leen rek téléphone numéro, bu ko defee ngeen mën a jënd di jaayaat, surtout yéen ñi bëgg jënd di jaayaat nag. Waaw, surtout yéen ñi bëgg jënd di jaayaat. Waaw, woo leen ko rek ngeen daal di gis seen bopp yéen ñëpp, gis ngeen ko. Waaw, lépp la am. Lii rek dam leen ko won tuuti tuuti. Kii mooy sunu sàcc bi, sunu trian bi, dinañ ñëwaat ci moom. Balaa boobu tamit xam naa foog ma ñëw si Sira Faye, kii borom diw yi baax yi.
Ñooy ñëwaat beneen yoon benn tey si Faye Biram Skin Care, indil leen saabu fruit. Fruit boo ko déggee si ñun Gambien si moo nekk fruit.
Waaw, Sira Faye borom diw yi baax yi.
Mu ngi noonu, saabu bi nga xam ne fruit kese lañ ko defaree, vitamine C, lemon, orange. Yéen a ngi gis collagène ni rose, rose si biir, yéen a ngi koy gis ni saabu bu rose bi nii savon de collagène la. Yëpp lañ leen jël boolanteel leen ko, defaral leen ko ba mu baax lépp, ah, lépp si lii si seddaay bi. Déggoo sama xarit bi nee na ma xoola jox ma ko du lii moom defe naa ñu lekk ko sa moo gën a jekk pour nit sangoo ko. Macha Allah, saabu baa ngi nii, ñoo leen defal saabu bi spécial rek pour sedd bi. Gaaw leen def leen seen commande.
Sira Faye mooy jaay yu baax yi,
gaam dañ la koy boole sa gaam yi.
Waaw.
500 ml
yu baax yi Sira Faye moo koy jaay, contacté leen ko.
Asalaamualeykum, ñun waa Faye Biram Skin Care ñoo ñëwaat beneen yoon pour wan leen suñ saabu yi nga xamante ne daa am vitamine C, am lime, am orange ak glutathione. Boo ko jëlee nga sangoo ko, raxasee ko sa kanam, dafay mel ni dangaa def. Ku ñu bëgg a jot dangay oote si 919 258 1684. Yéen mi dëkk fii Amérique te jàngale angale, xam ngeen ne lii bisaab la. Bisaab mooy bisaab bi ñu defaree juice. Waa Gambie ñu ne wonjo. Macha Allah, képp koo xamante ne jënd nga suñ gaam dañ la koy may. Mooy body scrub bi ak saabu bi nga xam ne boo ko raxasee sa kanam soxlawut sax nga def sa kanam gommage, da koy dindi ba mu set wecc. Yéen a ngi gis orange yi, yéen a ngi gis orange yi nii ak limon yi, moom lañ ko defaree. Macha Allah, képp koo xam ne soxla nga ko, soo soxlee, soo commandé gaam dañ la koy may, day àndaale sa ay gaam. Dafa am vitamine C, am collagène ak lépp ngi si biir saabu bi. Raxasee nga ko sa kanam rek, moom mi ne danga gommage sa kanam, lépp la am si biir. Macha Allah. Body scrub yaa ngi nii, bisaab lañ ko defaree ak karité. Ku xam karité, ku dégg karité xam ne sedda moo ci gën. Body scrub yaa ngi nii yépp bisaab lañ ko defaree ak karité. Ku commandé si Faye Biram Skin Care dañ la koy may, yëpp dañ leen koy may incha Allahu rabi. Dafay àndaale ak seen gaam ku ko soxla da ngay woote 919 258 1684. Macha Allah, Faye Biram Skin Care moo fi ñëwoon rek pour wax ak yéen.
Yéen ñi di naan ñaata?
Ñun waa Faye.
Yéen ñi di naan ñaata, bés bu ne ma wax leen ko. Da ngay woote si numéro WhatsApp bi, da ngay def +1 919 258 16 84. Mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique. Nee naa la nag, bu dee ay 30 000 nga yor, bul woote. Boo yoree 40 000, bul woote. Kii diw yu muy jaay ay 80 000, 100 000, 150 000, 200 000 la jëm, parce que diw yu baax lay jaay. Bu la ko jaay si 3 fan nga commencé gis résultat. Jeeg yu rafet yi ngeen di gis biir Sénégal yépp, ñu leer naññ ba seen leer jaaxal leen, kii moo leen di jaay. Kii mooy docteuru diw yi, kii mooy docteuru leeral yi. Produit yu baax la, jigewul beneen dëkk lu dul fële ca Amérique. Donc ñi ko ñam xam nañ ko, macha Allah. Jéegi pare yépp moom la ñuy song. Ku yor sa 20 000 nag, desal Pikine ak Thiaroye ak Dalifort. Ku yor 30 000, desal Parcelles ak Boune. Mais pour nga dem Amérique moom, di nga laal 100 000, di nga laal 80 000, di nga laal 30,000. Damay bañ ngeen nekk di ko woo rek di ko naan diw bu 30 000 laa bëgg ak diw bu 40 000. Doo am, bul sonal sa bopp, bul yàq sa temps. Waaw kay, kuy bëgg lu baax moom da ngay def xaalis. Comme yéen a bëgg leer, génne leen xaalis bi, Yàlla baax na. Léegi faw ñu ñëw fii tamit, animu sax, faw ñu ñëw fii, xaara, faw ñu ñëw fii, ani xaara, Medina Baye africaine, animu sax Medina Baye. Waaw, bii moom kii ay màdd la leen andil. Andil nañ leen màdd yi bees tàq ca Amérique. Gis ngeen numéro bi, jël leen ko: 50 43 27 91 32. État boo mënti nekk ci biir Amérique, contactel rek waa Medina Baye African Boutique. Nee naa leen lépp loo xamante ni soxla nga ko ci yëfu mbiru Sénégal, marché Castor lañ leen andi rek, sànni leen foofu ca digg Amérique. Caakiri am na ko, am na màdd, am na jàllaaba, am na sajaada, am na ay cin, lépp loo xalaat muy diwtiir, lépp lépp loo xalaat rek mu nekk marché Castor ak marché Thiaroye, wootal si numéro bi ñu livrel la ko, rawatina yéen ñi nekk biir États-Unis d'Amérique. Donc ñooñu ñëpp suñu ay sponsor la. Des na ñeneen ñi, xam naa ne boo ñëwee si beneen cas bi ñu daal leen jàllale. Macha Allah, ñoom it maa ngi leen di kontaane. Yéen ñi nekk France, màdd bu neex. Ah ouais, mu ngi noonu. Donc yaakaar naa ni yéen a déggandoo ki nga xamante ni mooy Sidi lu mu wax ak frère am. Waaw, nee nañu dañuy jéggalu. Waaw, man nag du man maay jéggale. Waaw, man moom saaga na ma moom. Waaw, man moom daf maa saaga. Waaw, daf ma saaga de. Ah, saaga de la ma def. Waaw kay, léegi nag attends, qu'est-ce que je voulais dire? Xaar mu waat waa ji, xëy na mu jéggalu. Mu ngi noonu, parce que sànq dama ko wax kii wax mu mer, waru doon mer nag. Waaw, waru doon mer, mais bàyyi ma waat frère bi rek, xëy na mu jéggalu rek, bu ñuy amee xol yërmande rek jéggal. Allo?
Kale, naka mu?
Waa jàmbaar, ziar.
Barki Seydina Muhammad, man maa ngi sukk. Du man maa la, man du man maa def jëf ju ñaaw ji, mais sama rakk moo ko def. Te sama rakk ko defee dafa mel ni man maa ko def. Yaa ngi dégg?
Def na lu ñaaw de moom.
Def na lu ñaaw te wallahi lazim, barki Seydina Muhammad, man gëm naa ni dafa bëggoon attirer sa attention kese moo tax muy créer ay affaire. Yaa ngi dégg? Mais xamul Jaara, musul gis Jaara ba teg ba lu si TikTok. Barki Seydina Muhammad, ku dee ak sa bàmmeel. Ñoo ngi jéggalu devant tous les Sénégalais, te man bu ma sañoon Jaara yéeg fii sax, xaw ma mu ngi fii wala bu ma mënoon am numéro ma jéggalu.
Waaw, bon, sànq ne woon nañ Jaara def na demande, mais xëy na ñoom ñu ngi seetaan, xëy na Jaara dina am réponse bi, wala xëy na, je sais pas, ay waajuram dinañ ko wax li mu war a wax, c'est-à-dire sinon nga renseigné rek, xëy na di nga am numéro Jaara. Pour yéen ñi naan xale Baal ko, man saaga la ma def, baal naa ko saaga bi.
Numéro Jaara.
Moom daf ma saaga, wax dëgg Yàlla.
Non, du yoon.
Waaw.
Du yoon.
Daf ma saaga.
Te Yàlla Te li gën a garaaw, barki Seydina Muhammad, kii maanaam kenn mësu ko xamee ci yii sax.
moo ko wax.
Xëy na man daal xaw ma daal, te xale bu ndaw la, barki Seydina Muhammad. Xelu xale ko jàpp rek, xale bu tuuti la, judduwul. Man mii di magam sax judduwul.
Moom isbu lay def, te isbu ku ko wax xam ne Maam Jaara tur bu sell la, Maam Jaaratullah. Waaw. Yow nga ne Isbu nga ñëw nga ne Maam Jaaratullah, ngay ñëw di yàq Maam Jaara.
Wallahi isbu la.
Loolu moom dana xaw a kéemaan. Xëy na ñoom ñoo bokk mbuus mi, bu ñu waxtaanee dinañ jubóo.
Dégg ma la Dëgg la, man gëm naa ne bu xamoon ni si ay live yi lay mujjee, wallahi du jéem a attirer sa attention ba lay wax yooyu sax. Daa bëggoon wax ak yow rek, xam nga ñu bëri ay wax ak naakaali affaire yooyu da leen neex quoi, comprendre nga.
Ah.
Te barki
Mais nu mu ñëwee ñaaw na de, mënoon na ñëw bu ma bindee message jotuma. Mu xam ne jotuma. Wala bu ma bindee sax ne ma kali woo naa la ba sonn jotuma la. Waaye daf ma wax yi may wax, waxu maa leen topp, maa leen kii, mu ngi noonu daal. Bon, excuse bi la teg tamit, excuse am dama ko koy nangul. Mais excuse am bi, lu tax mu def ko li moom oyof na de.
Non, déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, lu rëy la def te lu ñaaw la def, barki Seydina Mohamed.
Waaw.
Lu rëy la def te lu ñaaw la def. Ñun sunu askan yi kenn xamewuñu affaire yi, barki Seydina Mohamed. Xasida yi rek la xam.
Léegi boos, xaw ma boos bi fi duggoon sànq. Boos, bu dee mën nga dugaat ci live yi, wala nga xool Jaara, bu dee mën na mu woo WhatsApp wala leneen, mu ngi noonu. Léegi sànq dañ doon wax, man it ma mer parce que li mu wax ni que da doon foo, ma ne ko Jaara yaay la, lu tax moom jëlul ay waajuram foowee ko, foofu laa doon waxee, te tamit Yàlla dëgg la bëgg. Waaw, léegi dugal ko moom mu expliquer Sénégalais yi, mu baalu Sénégalais, xëy na yaram yi dina daw, gars yi dugalaat ko, amul solo. Dugalaat ko. Ok, léegi nag mu ngi noonu. Waaw, après nag ñoom ñoo yor baal, xëy na Maam Jaara xolam dina ko baal. Waaw, léegi Sidi.
Waaw.
Waaw Sidi, yow nga ne jëf ji nga jëf, lan nga si, lan moo tax nga jëf ko? Dëggantaan njaay rek sa diggante ak sa borom nag, boo juumee nga ne juum nga, mais lu tax nga jëf-jëf ci?
Maanaam ket juum kay laa def, juum.
Da nga juum.
Juum ci boppam laa def, mais li ma wax noonu dara amu ci.
Seytaane Seytaane daal moo la mën.
Waaw, mooma man, waaw.
Mais Jaara, foo ko xamee yow?
Waaye nag bëggoon naa jot, bëggoon naa jot Jaara nag, wax dëgg Yàlla, jéggal bu baax.
Foo xamee Jaara?
Jaara xaw ma ko, moom tamit xamuma.
Xamoo Jaara?
Déedéet.
Ñëwoo andi Kumba, ñëwoo andi Daaw, da nga andi Jaara. Bombe tamit xamoo ko?
Non, ñoom ñëpp xaw ma leen.
Ok, ñëwoo andi Ousin, ñëwoo andi Tafa, nga tudd Bombe, ba tey xamoo leen.
Loolu yëpp dëgg la.
Ok.
Man xam xaw ma.
Seytaane moo la wax loo daal nga ne Jaara, seytaane wax loolu nga ne Bombe.
Waaw.
Ok.
Wallaahi judduwul, xale bu tuuti la, judduwul de.
Si Si loolu ay rab ay rab daf koy def.
Man dama xam lu ko xiir rek.
Waaw, ay rab da koy def kay.
Waaw, ay rab da koy def. Yàlla baax na. Léegi ñu déglu tuuti, xëy na ñee dinañ yëg après ñoom bu ñu yëgee.
Waaw. Téléphone ngir ci téléphone ngir jëmmi Seydina Omar rek, numéro jaar bu ma ko mënee am wala numéro boss.
Man de, wax dëgg fa Yàlla, aw ma numéro Jaar. Xëy na ñoom ñu ngi dégg, xëy na après dinañ ma contacter, mais aw ma seen numéro, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, maa ngi leen di jégalu de.
Léegi balaa boobu, xëy na am na ñu bëggoon laaj dara. Sëñ Babacar, dafa am loo si bëggoon wax wala lan?
Waaw Kali.
Waaw.
Leen nuyu di leen ziar lu bëri. Xam nga man moom wax ji lenn moo ma ci tuuse quoi. Bi nga tuddee yaayam, mag ji dafa jóg ni bërit tàmbali di wax. Waa Jaara yaay la, bu juree doom yaay la, bu jurul doom yaay la, te yaay lay dooni ëllëg, te dafa war a am jëkkër, te derem dafa war a set. Ndax Jaara man bi nga sa live bi nga nekkee di publicité romb naa, déglu leen rek, bi ma nekkee di publicité man romb naa live fam léegi. Am benn gayan ni ko coupé live bi, bul dem ci live fa Kaliphone sax pour leeral dara, bàyyi leen ak Yàlla. Jaara coupé live fam bi. Waaye problème bi mooy yow ñi ngi tudd sa yaay, nga tàmbalee gis sa bopp. Léegi dem jëy yaayu jàmbur ñëw teg ko ci internet bi. Problème bi mooy Sénégal, gis nga Kali, kii waruñu koo baal. Man affaire bi nekkul soxor de, ñun ñëpp ay jullit lañu. Ndax Yàlla wala xadd karam naa ban ni doomu aadama la wax. Ñun ñëpp ay jullit waaw, dañ ko waroon a bàyyi.
Xaara mu daanal rek, après di nga wax.
Da ngay déglu, waruñu ko woon a baal.
Waa, xaara mu daanal.
Déglu leen.
Xaara mu daanal rek, gannaaw.
Déglu leen, déglu leen.
Waaw, ñëppay juum, xaara mu daanalee nga am wax.
Xama ni magum jëmm la, deful dina jàpp ko, juumul, deful dara. Kii muy waxal naan dafa juum, bu ko joxoon 20 millions suba ni ko demal nga business, mu dem business. Magum jëmm bu toll nii jël numéro téléphone Kaliphone, fekk fi profilu Kaliphone, kon loolu juum amu ci. Xam nga Sénégalais dañoo war a bàyyi naafiq ku la xaq walaw kaana, jël doomu jàmbur taf ko fii yàq ko, après nga ñëw fii toog ci live bi naan damaa juum. À quelle raison juum? Fii juum amu fi, li muy def moo ko tey. Sénégal yi bàyyi leen affaire def affaire maanaa déglu sa waay sëñ bi déglu ba pare.
Waaw, dama lay laaj ndax moom, dama lay laaj ndax moom moo taf doomu, moo taf Jaara, kon moo taf Jaara moom.
Taful Jaara. Waaw,
Jaara kenn tafu ko fi, moom moo joxe xibaar ne Jaara dafa am
Taful Jaara, wante moom moo jël ay vidéo Jaara. Waaw, da ngay déglu sëñ bi, da ngay déglu, dama ne la man bu ma namee yéene nit kaso, waaw, da ngay déglu rek, da ngay déglu ma expliquer la, dama ne
wax rek, loolu du problème, du moom nekkul Jaara de.
Dama ne la man personnellement, man sëñ Babacar, su ma namee yéene nit, su ma namee yéene nit kaso, man Yàlla naa fa jiitu. Su ma namee yéene nit lu bon, Yàlla naa génn fi camion mbëkk ma faatu. Man awma soxla pour yéene Kaliphone mi, xam naa bu baax man yéenoo ma nit kenn lu bon, waan dama ne la dafa am leen loo xam ne bu ko nit ki defee dañ ko war a dem porter plainte, dem tëj ko benn 3 mois wala 4 mois, génnee ko ci internet bi, def ko journal ba bu ëllëgatee kenn dootul am fitam pour def ko. Tey jii nii kii bu doonee góor dem yàq benn jigéen te ëllëg mu war a dem takk jabar nag, moom xanaa ëllëg du dem takk ji jabar, du am ay doom. Yow mii nekk grand frère am, xanaa doo dem takk beneen jigéen ci beneen kër jàmbur am ay doom? Xanaa Jaara moom yaayam ëmb ko, nàmpal ko, jur ko, mu nekk ci mbedd mi, ëllëg ñu war koo takk mu dem ci kër pour sëyi. Bàyyi leen di dugg ci ménage su jàmbur yi ak kër jàmbur yi ngeen di bàyyi.
Dinañ ci ñëwaat, sëñ Babacar. D'accord, sëñ Babacar.
Ok, maa ngi tëj sama micro.
Frère, am na loo bëgg a wax, ñu ngi lay déglu.
Sëñ Babacar mii li mu fi wax nii yëpp dëgg la, yaa ngi dégg, mais boo nangoo ni jullit nga rek, nangol ni amul ku dul juum ci àdduna, amul. Mag sax day juum, waxuma la xale. Yaa ngi dégg, kii ñëw na bëgg impression, bëgg a attirer attention ak Kaliphone, ñëw naan ko dama am cas, dama am affaire boo xam ne nii bëgg naa nga nëbbal ma, comprendre nga, bëgg ma wax ak moom, xelu xale laa la wax quoi. Bu dee yow am nga expérience, yow Babacar moom mu ñëw wax ak moom, mu ne ko lii, mu ne ko Jaara dama xam affaire, xam nga rek, pour créer benn cas si moom. Après mu ne ko baal ma, dama la doon nax, comprendre nga. Mais bu ma ko yéegalee fii pour mu jéggalu, yow li nga wax nii dëgg la, moo tooñ, dëgg la, man du ma ko faral, moo tooñ, ma dama koy ñëw di jéggalu rek. Mais li nga ñëw wax fii ci digg la dëgg devant tous les Sénégalais, ah li.
D'accord. Ouzin Mbaye, ubbi sa micro, xëy na am na loo bëggoon dolli.
Attends.
Ouzin Mbaye, Linguère, tëjee sa micro ba Ouzin Mbaye ñëw.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi leen di ziar.
Bisimilah, ñu ngi lay fay grand.
Maa ngi leen di béggee bu baax. Xam nga man dama féete fii Sénégal. Nekk artiste boo
Linguère, mën nga tëj sa micro s'il te plaît. Linguère. Bisimilah Ouzin. Ouzin.
Waaw.
Bisimilah.
Waaw, xam nga man dama nekk Sénégal, nekk artiste boo xamante ne defe naa ni àddina sénégalais yi xam nañ ma. Mais ci lu may wax rek dama koy bëgg teg foo xamante ni ëllëg képp ku ko dégg dina xam ni lii kii di wax ni dëgg la. Man nag ay polémique ak ay problème duma ci dugg, mais man damay wax ci sa yow, si nit gi nga nekk yow en tant que nit, en tant que personne boo xamante ne man dama lay gis foo xamante ne dama lay estimer ci vérité. Gis nga Sénégal, tant que bàyyiwuñu yàq nit, tant que bàyyiwuñu sosal gor, tant que bàyyiwuñu, gis nga tey yaa ngi nekk Sénégal, tey ñun ñëpp ñu nekk Sénégal, da ngay toog léegi may nit 2000, mu jóge sa kër romb la, nit romb ko, ana diw, mu ne la gisuma ko, gëj naa ko gis, waay kooku te yaa ko may léegi 2000, wala yéen a añandoo, wala kaay ma woo benn kali boo xamante ni kaay ma yàqu gor. Tant que bàyyiwuñu loolu, tant que bàyyiwuñu yàqu gor, gis nga tëkku jàmbaar faj ki rep xañ ki nar a am lépp loo ci jéem suñu borom ngay bëreel. Man dama la koy jox ci samay cas. Man artiste la, ku ne gis na maa ngi teg samay marchandise, sama live di ko jaay fan yëpp, di jaay ay t-shirt, di jaay ay dàll. Mais nit saa mu yëg jàppale ma, da ngay gis nit ku dugg na ma Ouzin Mbaye validé naa 20 t-shirt maye ko, su ma duggee ci wéef bi du ma gis dara. Wala nit yéeg Ouzin Mbaye ma ne naa mu ne ma jënd naa 50 t-shirt, di ko café, di ko café, di ko café, di ko café ba dëkk yëpp bëgg ñoo raw. Sénégal nañ leen defaraat xol yi, nañ leen defaraat jikko yi, nañ leen bàyyi yàq jigéen. Gis nga ñetti ñi teral leen jigéen, ndabu Yàlla saa yoo ko tuuree fay ko. Xale mooy xale yi di nàmp, di raam, di nàmp. Xale amatul ci réew mi. Ku am 5 ans, 6 ans ci réew mi, boo ne ko noo tudd ba sa juróom-ñaari maam mun na la koo wax. Nañu encore une fois na Sénégal defaraat seen xel. Góor ñi def yëfu góor, jigéen ñi def yëfu jigéen. Ñun jigéen a jur, ñoo sëgg boot ñu, ñoo sukk jur ñu, ñoo ñu nàmpal. Képp ku ormal jigéen, Yàlla ormal la. Képp ku toroxal jigéen, Yàlla toroxal la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Linguère, bisimilah. Merci Ouzin.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Tonton Kale, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Rafetlu sa liggéey. Man question bi ma koy njëkk a laaj mooy ndax moom dafa am règlement de compte ak Jaara?
Moom nee na
Parce que dama gis, ah man dama gis TikTok bi nu mu toll, tiktokeur yi bëri nañ, tiktokeurs yi bëri nañ, le pourquoi mu choisir Jaara? En plus Jaara mu ngi doog a dugg ci ménage bi, mu duggee ci ménage yàggul, kenn mësu ko dégg ci dara. Man personnellement xawma Jaara, mais dafa am loo xamante ne rafetul. Man d'accord ma frère am bi lu mu wax. Gis nga kii dañ naan yedd yërëm a ko gën, mais kii dañ ko war a wax dëgg. Gis nga nit am na moment yu muy toll ak lu muy def, da ngay taxaw nga ne ko carrément lii mooy dëgg, mais doo taxaw dinaan ko xale. Xale sax bu demee ba xàmme ndeyjoor ak càmmeñ doonatul xale. Fii xale amu fi. On se dit la vérité, dëgg bu jotee nañ bàyyi nëpp nëppal ko def lu la neex ñu ne utali ko këyitu dof wala ñu ne xale la. Loolu c'est pas vrai. Kii du xale, magum yàllaam jëmm la, am mustaas, am sikkim, ku ko jox jabar bu xëyee indil la ndaw. Nañu waxante dëgg, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Jaara jigéen la, am na jëkkër te dafa war a am njaboot ëllëg. Lii neexul képp kuy jigéen, neexul la, waxantuma laa góor. Kii nañ ko wax dëgg. Jaara na ko porter plainte, teg ko ci yoon, ñu teg ko ci yoon, bu koy baal mu baal ko. Lii laa am lu may wax, maa ngi jéggalu bu dee wax naa fi leneen.
D'accord, dégg nañ la. Je suis quelqu'un, ubbi sa micro. Je suis quelqu'un. Alicia Ndiaye, da nga bëgg participer si li ñuy waxtaane? Alicia Ndiaye moom it mu ngi nelaw. Ok, léegi que je voulais dire, yéen a ko déggandoo, yéen sénégalais yi. Donc moom nee na dafa juum, mu ngi rëcc. Papa, ubbi sa micro.
Ziar grand frère.
Bisimilah.
Waaw, man lenn rek laa am lu may wax quoi. Gis nga ñun góor Yàlla yi ñoo mën a soutenir jigéen, ndax jigéen matul. Parce que waajooju noonu Boo seetee ba si biir, man mii moo ma mag, mais loolu mu def ni man mi di xale sax ñemew moo ko def. Li femme bi wax rek, TikTok bi bëri na ay jigéen, bëri na ay góor. Yaa ngi comprendre li tax mu jël deru femme bi bëgg ko yàq ni yaa quelque chose quoi. Bu fekkee tamit xaalis moo ko si dugal wala dara, moom na wax, mais lii rafetul si jigéen. Parce que tey nii gis nga live bi, nit ñi dañ koy dagg-daggee di ko dugal, te Jaara jigéen la, ëllëg ñaan na Yàlla nekk am ay sëtam. Imagine toi, réseaux sociaux day gën a dox, sëtam yi dem bay tapé di gis ay yenn yoo xam ne moo la, parce que TikTok bi chaque at li nga dugaloon day ñëwaat, xam nga ay sëtam di ko gis wala dara. Parce que kenn ku nekk tamit, waaw, am na yenn yoo xam ne da nga koy jomma def quoi, ndax ëllëg say passé. Jaara jigéen la, tey jii nii moom lii mën na ko, mën na baal, mën na ko baal de, mais après mën na dem ba dabi ay sëtam, ñu naan ko sa yaay jamonoy TikTok, sa yaay nangam sangam sangam. Parce que tey am na ñoo xam ne dañoo retard dañuy gëm, am na ñoo xam ne dañuy retard dañuy gëm. Parce que man commencement gëmoon naa, mais après bi ma gisee yenn question yi rek laa kii quoi, blâmer mooy loolu. Mais lii rafetul si góor Yàlla, ay def li ngay def ba pare naa ma nañ ma baal ak affaire yooyu noonu.
Waaw, xëy na tamit ñëw na setal na Jaara si kanam mbooloo bi yëpp, comme daf ko bëggoon tuumaal gratuitement. Ñëw na ne vidéo amut, xëy na Jaara tamit bu tëddee ginnaaw bandam am na solo. Jërëjëf Moïse, bisimilah.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, en fait dama am lu ma bëggoon wax si cas bi rek, si kaaw Sidi bii nii, parce que Sidi lu mu def tegu ko fenn si yoon. Magam bi yéeg fii naan Sidi xale la, Sidi xale la. Fii tamit nekk xale taxul nga am xel. Am na ñu xam ne dafa ñaaw. Sénégal nañ bàyyi ndëpp ndëppal, ah ay diw def ne nii, nañ xool ni ko négocier, parce que lu mu ko tuumaal dafa rëy. Fekk jigéen bu xam ne deful waxu, nga ñëw naan yor naa ay vidéo yoo xam ne tegoo ko fenn. Ñuy wax nga naan ay dama juum, ñuy wax mag yi yéeg fi naan ay kii xale la, patata patati. Man fekkoon maa jaar bu mu ko baal, na ko dem porte plainte, parce que tuumaal bi mu ko tuumaal dafa diis. Ba fa dëgg Yàlla kenn àndul ak moom, na ko dem porte plainte, justice def liggéeyam. Parce que tamit Sénégal ndëpp ndëppal moo tax du dem. Léegi-léegi ba nga tuddee yaayam dafa siisu. Kon nag moom lu muy xoolee yaayam na ko xoolee noonu si Maam Jaar, parce que Maam Jaar jigéen la, dëgg neexul. Vraiment lu mu def ñaanoo trop. Maam Jaar na ko teg si yoon, parce que tey bu nekkoon magal nañ ko def wala ñu tudd keneen famem ñu def ko du ko neex. En même temps mu ne moom isbu la, isbu dina doxalee nii, isbu du doxalee nii, isbu day dem jaamu ji Yàlla, sëgg si xas day sigg, isbu sax du sigg xool nit. Kii moo ngi yàq dëri isbu yi waay, kii na dem si meeku ji waay eh.
D'accord, jërëjëf. Léegi Isbu, loo bëggoon wax sénégalais yi sa kàddu gi ba léegi da ngay baalu ah animu Sidi.
Waaw.
Waa Sidi Fall, yow mi tooñ tooñ bi da ngay jéggalu ba léegi.
Man kay su ma sañoon ki ma tooñ moom laay jàkkaarloo, moom mooy dugg fii ba jéggal ko.
Ki nga tooñ kon xamoo ko?
Xaw ma ko.
Ah, tur bu sell la yor de moom.
Maa ngi jéggalu baax Sénégalais yëpp, Sénégalais yëpp maa ngi leen di jéggalu baax a baax. Maa ngi
Léegi lan moo la poussé nga bàyyi ñëpp di ay kaakat ak youtubeur rek tiktokeur, nga ñëw ba sama man nga bind ma salut, est-ce que mën naa la jox leen te duma si feeñ? Lu la poussé si man maay nooy neex bi wala lan la?
Déedéet, maa ngi tuub. Laay li ma ko def.
Wala daa am lu ngeen ma doon fexeel bu ma taalee sama live tey ne gars yi yor naa lomotifu Jaara, après gars yi toogat fii di ma saagati, loolu nga bëggoon mu dalal ci ma encore?
Déedéet.
Ah, dama xam ne bu ma ëppaloon comme ni nga ko waxee bëggoo si feeñ, damay ñëw rek taal kaa bi taf Jaara fii ne acca gars yi kaa am na de, femme bi tudd Jaara nekk ci TikTok bi, ay tuuna ma ngi Telegram de. Gars yi toqati rajo yi. Kalifan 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 yàqati na Jaara.
Kali.
Ay lii ma jàmm.
Kali, may ma tuuti ma wax.
Ñu ngi lay déglu.
Man kii dama ba jama dafa waxul dëggantaan njaay liy wax bi mooy, mais li nga wax man loolu laa gëm. Kii xamul Jaara, wax dëgg Yàlla gëm naa ne xamul Jaara, te gëm naa ne yorul vidéo Jaara, parce que bu yoroon ay vidéo ñu ko yore, da nga ko yore mu nekk vidéo boo xam da nga ko filmer taxaw di ko xool, mais moom lien la la envoyé. Kii
Moom laa bëggoon wax, baal ma foofu lien bi Sidi, lien bi man cliqué wu ma ko, mais mu ngi sama beneen téléphone. Bu ma cliqué lien bi fan la may yóbbu?
Ok, am na daal loo xam ne yow si yow la, mais pas Jaara. Dafa ñëw rek mu gis ni Jaara xam naa dafa siiw, mu bëgg la teg benn cas, mu jàpp ne bu la ko joxee bomb lay doon, soit pièce la boo xam ci yow lay ñëw. Mais bu fekkee dafa wax dëgg, moom li mu doon fexeel du Jaara, yow la. Nañ waxtaan rek parce que boroomu xel lañu.
Mooy li ñuy wax rek Liggéey ndey, man damaa liggéey ndey dañ ma bëgg a yàq.
Aussi que am nga ay am nga ay règlement de compte, même am nga ay règlement de compte yu bari kali, comme ni ko sama gars yëpp waxee. Kii lim la envoyé lien la, bu yoroon vidéo Jaara daf koy filmer.
Xam nga vidéo yi bu fekkee dugal na ko ci lien rek, mooy am na beneen site bu mu ko dugal. Loolu da ngay gën a dugal sa bopp.
Léegi Léegi xaar ma yo laaj ko moom mi ma yónnee lien bi, parce que man du ma bës lien bi.
Sidi.
Léegi Sidi, lien bi nga ma yónnee, fan la may yóbbu? Telegram wala WhatsApp wala YouTube wala fan? Da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que léegi-léegi mën naa am ku ma koy yónnee kooku bës. Da ngay wax dëgg, lien bi fii la jëm ak lu nekk lien bi.
Lien bi du lien dara.
Bu ma ko bësee, fan la may yóbbu?
Yàlla xam ne man xam fan laa doon seetaan ba seetaan ba gis benn lien rek envoyé.
Ah, yow tamit génnal si li nga ne lien bi dañ ci bind X. Ah, yow tamit bul dugg foofu nag, Sidi. Sidi, bul dugg foofu. Lien bi nga yónnee dañ cee bindu lien wu mbirum taatu neen. Lien bi ku xam lien bi binduñu si mariage de Mamadou Ndiaye ou de Koumba Diouf. Mu ngi nii ñu bind vidéo taatu neen gratuite. Kon bul ma ne xamoo lien wu lan la. Wax dëgg fa Yàlla, gis nga nit nag booy jéggalu di baalu, da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que nee nañu même buñ lay rey waxal dëgg. Lien bi bu doon dama ko cliquer mu bindal ma Facebook Madiambal Diagne à parler, nga ne ma lien wu Madiambal Diagne la. Bu doon dañ ma ne Sonko dem na si Caaroy 44 bi, ñu ne ma lien wu Sonko 44. Bu doon dañ ma ne lien bi mooy xasaay ci doon wàccee Ndar, à la rigueur. Mais sa lien bi, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi nii ñu bind mbirum tuun lañ ko bind nii, vidéo tuun gratuitement, mu ngi nii.
Moom kali.
Waaw.
Moom lien si porno la laa wooyee rek.
Waaw, lien si tuun nag, boo fa demee di nga fa fekk tuun, mais xaw ma ban tuun la nag, mooy sa wax, mooy sa problème. Lien wu tuun la de.
Dara Jaara.
Léegi ma daaneel.
Ay lien wu tuun nga ma yónnee de.
Ma daaneel.
Is bu génnal si li nga ne.
Waaw, ma daaneel.
Is bu da ngay xool tuun yi.
Léegi ah Kali.
Ma ne ko is bu day xool tuun yi, génnal si li nga ne.
Ok, léegi li ma
Summi la.
Wallahi sama rakk.
Non, yow suba faw ñu summi la. Ana is ba tuun.
Attends. Léegi li ma mun a wax, Kali, moom sax gëm naa ne xamul Jaara.
Ah, ñëwal.
Léegi comme moom gor la, wax dëgg Yàlla, tuumaal na ko ci penc, ñëw na ci penc baalu ko àq, xëy na bu ëllëgee du ko dalati te dina ci yee beneen moroomam.
Yàlla baax na.
Mais gor su nekk gor nga. Moom ñëw na wax na la lim lay wax, yow ñëw nga taaj nga ko ci penc, dugg na ci penc gàcca. Xam nga gor kenn du ko duma ci yar, mais li ko dal nii dali mbokkam tey gàcca la gu mag goo xamante ni bii képp kuy gor boo ko gisee di nga ci tirer leçon, boo ëllëgee doo ko def. Mais gëm naa ni man yorul benn vidéo Jaara, soit amoon na règlement de compte ak yow.
Ah.
Bëgg, ok, bëgg ko def li mu def nag. Yow Kali nga teel ko àjji, wax ak moom ci benn ton boo xam mu ñëw fii. Mais daal li ma gis ba gis ko moom mooy tooñ moom lu mu rëy rëy jéggal maa ko ëpp doole, nan ko jéggal te Yàlla tax. Mais boo lëggee bu la dalati.
Du man maa jéggale nag, xëy na bu waxee lu daw yaramu Jaar, xëy na Jaara jéggal.
Voilà. Ok. En tout cas daal moom loolu laa am lu ma koy wax.
Kontaan nañu.
Xëy na nag Affaire bi ci yow la woon.
Jërëjëf. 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 Léegi nu mu tuddati, sànq maa ngi doon wax ci wax ji lien moom, won naa leen lien bi, te lien bi nee naa leen boo ko bësee du la bindal. Xam nga tey Sonko demoon na kii dugg Cheikh, xaw ma lan, tëjee sa micro bi yow mi suuf Cheikh Lisa Beauté, ay bëri nga biir bi. Tey Sonko ak Jomaay demoon nañu Caaroy 44. Lien bi bu doon dañ ci ba arrivé de Sonko à Caaroy 44, ma ne ko lii politique bi la. Lien bi boo ko bësoon ñu ne la Pikine am na benn maire bu rey jëkkëram, à la rigueur. Lien bi boo ko bësee ñu ne la Diourbel am nay góor jigéen ñu fa jàpp ak sëriñ à la ji góor. Mais lien bi lien wu tuun la, lien wu tuun. Wax dëgg fa Yàlla, bëgguma ko wane sax TikTok andil ma problème, parce que dañ ko bind en français. Lien bi boo ko bësee si tuun ya la lay yóbbu, mais si tuun ya ndax dañ fay fekk tuun bu muy wax bi jaaxal na ma, parce que man du ma bës lien, man du ma bës lien, mais lien wu tuun la. Jàng ngeen. Léegi nag moom it dañ koy ñaan si njekk, suñu yëre isbu yi na ko teg fii, parce que nag isbu bu ñu gis muy cliquer ay lien wu tuun moom dégg ñu joxaat suñu yëre isbu. Wax dëgg fa Yàlla, tegal ñu ko fii. Sidi, Sidi.
Waaw.
Tegal ñu fii yëre isbu bi ñu jël si ko kañ.
Baax na, maa ngi jégalu.
Ban daara nga nekk?
Nekk ma benn daara.
Ban daayira nga nekk tamit?
Non, nekk ma daayira.
Ay, nekkoo daayira yow. Ay yow lii ba isbu yi duñu dugg si plainte bi ne yaa ngi def usurpation de fonction wala usurpation de habillement. Andi nga sama problème nag. Nekkoo benn daara, nekkoo benn daayira. Isbu yi ñu ngi noté si procureur la ñu yëm ne kii day mbubboo suñu yére yi. Xam nga yére yi ku ko sol Sénégal ñu ne isbu tarixa. Yow nga toog ci penc bi ne bokkoo benn kuréel. Isbu yi dinañ jóg de. Yow ay mbolde bàyyi faa de dinañ la fekk ay Sidi. Sidi di nga jël sa lumière de. Ah.
Yàlla baax na. Kon sa frère bi day teel a xëy, defal ay ñaan rek, defal ay dog rek, wutal sëriñ boo xam ne mën na tamponiser Jaara. Jaara mooy baal. Man du man, du kii di seetaan, du kii di tapote. Jaara moo toog këram, moom nga tooñ, jëkkëram tamit nga tooñ, parce que da nga tuumaal jabaram nga Jaara. Jaara yi dafa am famille. Léegi bu suñu borom dogalee ba nga lijjanti numéro Jaara, nga woo ko, jéggalu ko ba mu jéggal la, parce que souvent tamit nit bu la tooñee jéggalu ko, nga jéggal ko bu dee mën nga ko jéggal, c'est pas force, mais boo ko mënee looloo gën. Li nga wax bu dawee yar mu Jaara ba mu xam ne nit kese nga te nit kese nga, baalu nga ko, xëy na mu baal la. Bu la baalul moom, bu demee porte la plainte, police du la jéggal, procureur du la jéggal, parce que le fait que nga ne yor nga ay vidéo tuunu neenu nit rek, loolu menace la. Ba pare man ba mu laa waxee yaa ma yónnee vidéo bi, Jaara bi vidéo fu muy feccee, bu doon maa ko jëli TikTok sax, waaw, yaa ma ko yónnee, wax dëgg fa Yàlla doo ko wetti, yaa ma ko yónnee. Yaa yónnee tamit audio nga ne da nga ko soupçonné ak pharmacien bi, yaa ko wax. Loolu yëpp tey nag bu dee ay fen la woon, taxawal ne ay duul la rek, gars yi xam ne sa meew yee fort. Ah, yaa ko def de, li nga fen dafa bëri de. Waaw, maa ko soupçonné, maa ko gis moo ko pharmacien bi bokk oto bi Grand Yoff, li nga wax dafa bëri de. Waaw, mais Yàlla baax na. Grand Yaya Dia, maa ngi lay nuyu. Léegi kon ma bàyyi la nga tàggatoo rek ba fii ak suba ak yooyu, ñu xool xëy na Jaara xëy na yaramam daw, nga lijjanti numéro.
Maa ngi jégalu Sénégal yëpp, di jégalu Jaara.
D'accord.
Te ku ma mën a jox numéro Jaara tamit na ma ko jox, man dinaa ko woo personnellement wax ak moom.
D'accord. Léegi frère bi, yow loo wax yow? Frère bi de moo gën a sonn ñëpp moom ndeysaan. Ah, parce que buñ nee sa ko nar a yóbbu si yoon, yow yaay sonn, yaay jëli ji ay avocat, yaay yëg di wàcc, loolu kese la. Si
Barke Serigne Sall, buñ tegoon kaso man ma dugg, moom mu toog, barke Alxuraan.
Non, loolu lu fi am nag, moom moo def délit bi bu doon loolu.
Non, damaa xam ki mu doon rek, damaa xam ne maanaam barke Seydina xam ne seytaane ko këf rek, barke Alxuraan karim. Mais kii musul dox ci yii, kii xasida yi la xam.
Ay.
Liggéey wàcc, barke Seydina Mohamed.
Ah, moom nee na moom xasida yi laaj naa ko ban kuréel, mu ne bokkul fenn. Ku bokkul ci benn kuréel nu muy xamee xasida yi tamit la plupart.
Non, c'est normal, mooy la bokkul fenn, xam nga tamit day.
Ah, day aju quoi.
Fu mu bokk. Waaw, du wax fu mu bokk.
Ah waaw, mais ñi mu bokkal daayira dinañ ko xàmmee moom foofu moom, xam naa ne dinañ ko génne si daayira bi moom.
Non, fii moom ñëpp xàmmee nañ ko, ku ñu bëri ñu ngi koy wooyee fu ne. Barke Seydina.
Léegi moom day yuuxu si affaire yi, Sidi yuuxul, yuuxul, Jaara yaram bi daw, yuuxul.
Bu yuuxu woon, bu yuuxu woon.
Sidi ñëwal. Ala ña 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 ña. Sidi ñëwal, Sidi yuuxul, dawalal suñu yaram. Bismillah. Xam nga xasida yi nag dafa am leer, dawalal suñu yaram, gaa yi jooy, gaa yi sax kañotal la léegi, xam ne seytaane la dugg. Dawalal yaram bi, gaawal, yëngatul. May ñu ko.
Sidi dafa ñaan rek ñu coupé.
Ah Sidi ñëwal, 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 lii day dawloo yaramu Jaara, Jaara taalibe la, ñëwal. Am nga ko, yaa ngi doog am Jaara nag ndek.
Sëñ Sidi.
Sidi ñëwal, yaa ngi doog am Jaara, Jaara taalibe la.
Waaw, yëkkatil xasida bu gàtt rek.
Yëkkatil, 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 yëkkatil ñu awu la.
Nañ ma lijjantil numéro Jaara moom.
Waaye yow yëkkatil fii, mbooloo bi seedal la lu baax, xam ne ni tey juum. Yëkkatil, ñëwal, ñëwal, maay sa avocat, ñëwal. Barke Rasulullah.
Kan yow yaa ngi noonu rek.
Ñëwal. Tegal sa loxo sa nopp bi, gaawal. Ñëwal, bismillah. Waaye yow Sidi doo ñëw. Ma may la départ. Ay Sidi, ah Yàlla baax na. Sidi xasida yi génn nañ ko si sur le coup. Waa léegi frère, yow Yàlla nde Yàlla defal la jàmm ndeysaan. Ci barke xasida yi di mbaa jàmm. Man de daf maa saaga sax, man boobu saaga na ma si te is bu yi ma xam yépp nag, wax dëgg fa Yàlla duñ saaga. Is bu yi ma xam danoo baax, boo leen saagaa sax te ne baal naa la ak Yàlla.
Kali bala ngaa naan ndox doo ñu yëkkati waatal benn ba pare yow.
Ay ay li ma jàmm. Xam nga nag man dama am liggéeyu ndey, parce que man la ñu gënoon bëggoon di toroxal.
Ñu yaakaar ne nag ci dof la ñu ñëw. Bu caaxaan paaxee, bu caaxaan faaxee, dëgg des. Dañu ne Kaliphone dof la, day xëccoo kaa. Boo ñëwee andil ko kaawu tuun rek, day ñëw wax ci tuun yi. Te comme Jaara dafa siiw, am ñu bari ñu ko bëgg, jëkkër ji tamit siiw, am ñu ko abonné. Kaliphone bu ñu ko dugalee ci pax bi, bu ñëwee kaa ko rek, àdduna day jugaat ci kawam. Kaliphone daal di daanu nag benn yoon. Man ku ma xam-xam ne man musuma traité mbirub kooy ak data. Samay nekkul ci loolu. Sama ŋaññ nekkul ci loolu. Ku yor sa kooy foo ko dugal yaa xam. Ku yor sa lëfit koo ko jox yaa xam. Sama yoon nekkul. Mais ku caaxaan nag ba sa tuun génn nga xeex ak man, damay jëli sa tuun yi ñëw jàkkaarloo ak yow. Loolu xeexoo koy def. Day leer de. Yéen ñi ma dàq suivre depuis ay ati at, 5 ans maa ngi ci réseaux sociaux. Kenn musul gis ma ñëw taal live naan gars yi kaa bi ngoon Tafa Njaay mooy ñëw, moo jàppoon benn xale bu jigéen bu tudd Ummi, dugal ko ci suuf, def na ko nii, def na ko nii. Sama gàtt ci yooyu te bés bu ne maa ngi koy am, samay nekk si. Mais nag boo tuddee Tafa, ma yor say cucu, nga xeex ak man, nga saaga ma, damay lijjanti sa cucu ñëw dugal ko Telegram pour xeex bi saf. Léegi dañoo toog, xam naa ne Kaliphone dof la. Nit yi koy topp fii dañuy jaar nag ne bu leen topp, kii ab dof la. Jëli ji nañu ay tuunu neen, benn Jaara bu ko deful, bu ko waxul, mu ñëw partager tuunu neen yi ca Telegram ya. Sama yoon nekkul ci tuunu kooku parce que tooñu ma, waxuma, def ma. Mais scienceal coowu barki démb bi, bu ma si déggoon jaarale si vidéo comme ni si ñoom Sidi Diop, ay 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 scienceal coowu barki démb boo njaay bi, bu si Jaara jaayoon naa féq def vidéo naan Kaliphone Sall, ma toog rek ñu andil ma lii, damay ñëw taal kaa bi rek taf photo ne mbaam ne lafañ borom mbaam lay faral. Ok, ne bu ngeen gisee Jaara doon faral rugi, moom it nekk ay affaire mu ngi ci biti, daal di dugal Telegram. Boobaa ñu xam ne moo ma tooñ, ma fayu. Mais comme waxul ci man, ah, gisuma ko bokk, kon sama yoon nekkul ci moom. Waaw, sama yoon nekkul ci moom. Man ku ma tooñ ma jàkkaarloo ko yow, xeex la. Man duma baal, damay xeex. Boo ma deful dara nag, sama gat ci yow. Dundal happiness, mandel, naanal, tërëfal, sama yoon ci yow. Man boog man la fu man dof bi. Ok, Mia ma kii ubbi sa micro, loo si bëggoon a dolli, Mia?
Waaw Kali, ça va?
Bismillah.
Kali, li ma ree tey duma la ko baal, dama ree ba sonn, barki Yàlla.
Ay.
Lii non Kali, gis nga bi nga andee kaa bi, man dama ne balaa nga wax sax dama ne Kali lii piège la. Gis nga Kali, ndeysaan, danga baax xol rek, mais gis nga waa ji fi dugg nii, sa noon la ba jusqu'à preuve du contraire, sa noon la. Xam nga lu tax fii sa noon la? Yow da ngaa baax rek di ko naan Sénégalais dañ ko jéga, mais sa noon la, parce que man jusqu'à preuve du contraire xam naa ne dañ ko yónni si yow. Mais dama ne yéen ñiy fexel Kaliphone, naan leen ndox bu sedd, du ngeen si dal. Ñun Kali dañ koo bëgg, dañuy toog di julli di ko ñaanal. Naan leen ndox bu sedd. Kii piège la, dañ koo yónni si yow, da cee dalul rek, waxul dëgg bi, mais dañ koo yónni ci yow.
Ma ngaa ko de.
Dalu si waa kay, dalu si te du si dal.
Am na solo.
Deux bi mooy, may ma rek Kali, may ma tuuti rek. Deux bi mooy ce qu'il a fait, c'est très dangereux. Est-ce que waa ji xamul lu mu def? Parce que lu mu def dafa rëy, c'est grave. Ce que tu as fait, Sidi, c'est extrêmement dangereux. Dafa lu garaaw nga def, lu xamoo sax lu la ci war a fekk. Parce que yow boo sa mag bu duggee fii di toog naan yow xale nga, yow mag bu jëm nga sol sa yére yu rëy, nga yor sa sikkim, dem def lu la neex, nga ñëw si Kaliphone naa ko damaa juum, musoo juum. Tu as fait exprès, yaa ko tey. Xaw ma nag lan nga ci jubloo, mais man li ma gëm mooy li ñu ci jubloon mooy Kaliphone nga bëggoon yàq. Mais yéen ñi yëpp yéen ñi mbooloo pour jéem a tendre Kaliphone piège, naan leen ndox te ngeen réglé, ngeen xam ne Kali mi
Pourtant ñi xamutoon ñoo ëlbatikoon di ñëw sama WhatsApp di ma saaga.
Mu ngi noonu.
Xamuñu woon pourtant man def ma dara. Ku def dara.
Kaliphone mii, man bi ma koy suivre depuis Facebook la. Man Kali dama ko yàgg bëgg, Facebook laa ko commencé suivre. Kaliphone musul kaa jigéen.
Ba pare man lu ma ci gën a métti mooy yow dèjà Kali dafa tudd sa yaay rek ngay say. Yéen Kaliphone mii fi ngeen di taf yaayam di ko saaga, kon gis ngeen nu mu méttee. Dama ne ngeen naan ndox, yéen noon yi di xataraayu. Kaliphone mënoo leen si moom tous. Kali nag gis nga kii sa noon la, buggu la, yow la bëggoon tendre pied mais dalu si. Xoolal Jaara na ko porter plainte parce que lu mu def c'est grave. Tuuma boo xam ne du ci internet bi.
Am na solo. Jërëjëf.
Nga naan xale nga patati doo xale di ngay bon.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Jërëjëf.
Merci Kali.
Mamadou Diagne, bisimilah. Merci Mia.
Ok.
Mamadou Diagne, bisimilah, ubbi sa micro. Mamadou Diagne. Ok, léegi ñu ñëwaat tuuti ci publicité bi balaa sëñ Pape Mbaye di si ñëw, ñu delluwaat ci Dame de Fer.
Doo ma bàyyi Kali ma tënk daal leen di bàyyi dem tappale ci suuf.
Ñëwal. Ñëwal Vite fait.
Waaw, man moom li may wax mooy waaw, borom sogon yaay boy yaay sogon.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal Babacar, waaw.
Baal ma tënk te daw. Léegi man li ma bëgg a wax mooy, waaw jërëjëf, li ma bëgg a wax mooy ça veut dire que Kali lu bëree bëri yii dafa tas ay sëy, nañ ko bàyyi xel. Ndax koro maa ngi gis benn jigéen boo xam ne lii moo tas sëyam, am benn xale bu góor buy incité numéro am di ko woo, di ko woo guddi gi, jëkkër ji ne ko da ngay wuyu, mu wuyu fekk ko góor kaa ngi toog simmee ko yor affaire am bi, jëkkër ji fase ko ci ba muy dugg ci TikTok bi di ko jooy. Ça veut dire que bàyyi leen lii. Am na ñu bëri, góor ñu bëri léegi dañuy woo ay jigéen di simmeeku, soo simmeekoo sa jëkkër yam ci sëy bi tas. Sëy yu bëree bëree bëri ñi ngi koy tas fii ci erreur yi dong lañ koy defee. Moytu leen lii ngir Yàlla wa rasuul yi, ngeen comprendre seen bopp, ngeen bàyyi lii ngeen di def. Am na yenn yoo xam ne du responsabilité. Sénégal nag nekk na dëkk boo xamante ni saa boo waxee dëgg ñu mere la, saaga la ndey, boo nekkee nit kuy fen ñu bëgg la, loolu amul fenn. Bàyyi leen yàq nit. Fii nag képp ku fi jéem a yàq nit fekk ndeyam mi ngi liggéey, yàgg-yàgg yow yaay torox rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñëpp maa leen di bëggee.
Am na solo.
Yéen waa Sogon nag ñëpp jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kontaan nañu, merci beaucoup. Bonk la Dame de Fer Waaw.
Kali fii la ëppee bëggee yow.
Nuyu nañ la Babacar, di nuyu Mbaye, di nuyu fi nekk.
Jërëjëf. Waaw. Ñëwal ci sogon bi ku si bëgg Rek vite fait mu gàtt tuuti après.
Gàttal rek. Waaw, di gàttal rek di wax ni képp koo xam ne daal bëgg nga liggéey ci Sogaan, muy liggéey bu am importance, sa kër ngay toog di liggéey, boutique en ligne la.
bàyyi leen ngeen noppaleeku ji.
Soo jëndee 500 am 1000, boo jëndee 100 am 200, te boo ci duggee doo ko réccu. Képp koo xam ne daal bëgg nga liggéey te bëgg nga toog sa kër, bëgguloo yeew fajar, jëlal sama numéro téléphone nga ñëw ma dugal la ci Sogaan bi. Soo ma wooyee si suuf dinaa la expliquer lan mooy Sogaan. Waa Sénégal nag, Sogaan demugul Sénégal. Képp koo xam ne yaa ngi Sénégal nga bëgg ci Sogaan bi, prix en gros ngay ñëw jëndee. Ñu nekk ñi Amérique, prix en gros la ñuy jëndee. Waa Sénégal ñu ma woo ñi, macha Allah, bari nañu. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci Europe, am nga possibilité pour dugg ci biir liggéey bi, mën nga ci dugg 123 euros moom nga am sa boutique en ligne. Wasalaam, guddi na, jël leen numéro bi rek ngeen contacter ma, incha Allah. Ku bëgg question boo ñëwee ma tontu la ci question yi.
Am na solo, jërëjëf.
Ok, merci Kali. Merci, ñu fanaan ak jàmm.
Kontaan na leen bu baax. Incha Allah, merci beaucoup, ngeen dallu ji. Ok, jërëjëf. Donc Binta, Binta, yow tamit macha Allah yaa ngi ci sogaan bi. Ale bisimilah, loo andi? Binta, bu dee yaa ngi ñuy dégg. Binta Njong mbaa nelawul, moo tax ma leen di bëgg di libérer souvent, da ngeen di xaw a sonn. Binta Njong, Binta. Donc Binta mu ngi nelaw. Donc ñu ñëw si Babel Omo. Babel Omo, bisimilah.
Waaw, ñu ñëwaat si di nuyu tonton Pambaay, di nuyu ñëpp ñu nekkaat ci panel bi rek ak Kali, ñu lay ziar. Waa ñëwaat si Omo Babel nag. Omo Babel mi nga xam ne omo 2 en 1 la, day dem si machine à laver, di dem ci paan, di fóot bam set, di dindi ay taches. Képp ku ci bëgg rek dangay contacter Babel ci numéro téléphone 640 87 72. Boo ñëwee ñu jaay la. Bio TikTok bi tamit, bu ngeen bindee Babel Omo ngeen tappe foofu, di ngeen gis lépp. Produit yaa ngi foofu, omo yi, javel yi, nak jidda yi, lépp a ngi ci biir. Merci beaucoup. Képp ku ko bëgg rek danga ñuy contacter ci numéro boobu ñu leen di jox.
Am na solo. Donc mu ngi noonu, Omo Babel a ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Donc contacter leen Omo Babel, bu ko defee ngeen am seeni ay omo. Donc bu ko defee mu ngi noonu. Borom madd yi, jël naa sa demande. Balaa ngay ñëw fii si WhatsApp bi di kii def nga demande, lonk naa la, da nga war a accepter foofu, temps amul, s'il te plaît. Ah, donc mu ngi noonu. Ah, defaatal commentaire, buñ la lonkee da ngay xool nga accepter foofu. Oh là là. Ok, jërëjëf Babel, ba suba ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Bëgg Baye Niass, bisimilah, loo andi?
Man de Kali, ma dara lu dul dama lay nuyu benn yoon. Xëy na on s'est perdu de vue depuis 2021.
Mais à chaque fois dama lay suivre vraiment sa life yi ak taxawaay bi ngay taxaw ci ñenn ñi. Ak aussi li ngay dénoncer, parce que jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel. Maa ngi doon suivre léegi sëñ Babacar, ce qu'il a dit muy dëgg. Par exemple, dañoo war di bàyyi jigéen ñi sax. Man damay wax ni lu normal mooy ni ana sax ana yow man ngay def appel vidéo. Ma gis nga jigéen ñi dañoo war a am fulla ak fayda. Nañ yokk seen fulla, nañ yokk seen fayda te moytu seen bopp. Ñi fi yàq jigéen dafa gaaw. Naam, ko góor ki mën na cee génn dem doxi ay doxam takk feneen, mais jigéen du yàq deram dafa gaaw ak lu ko gaareloo dafa gaaw. Nañu am fulla ak fayda. Man nag dama lay encourager parce que guddi na ba pare, maa ngi lay suivre depuis sànq, damay dugg génnaat di topp ci yeneen connexion yi, mais maa ngi lay suivre. Da ngay lu baax li ngay def, à chaque fois je te suis depuis 2021 lañ xamante nag ci live bi, yàgg na lool. Xam naa bu ma la envoyé message di nga mën a comprendre, mais dama lay encourager fu ma toll, di la suivre fu ma toll, di déglu say wax, di déglu ak soutien yi ngay def, moraux yi ngay defal nit ñi. Yal na Yàlla fayal la boppam. Encore une fois, waa Chogan yooyu, man dinaa leen contacter, capture naa numéro, dinaa leen contacter. Je suis au Sénégal, j'ai ma fille qui est aux États-Unis. Du ñàkk xëy na affaire yi intéressé ko, parce que adduna bi yëpp fi ne moo naqari. Kenn ku ne da ngaa war a am ci loo yëngu ak ci loo war a jàpp pour mun a wéyal sa dëkk kanam ak wéyal itam sa bopp pour nekk sa stabilité financière. Ñun dañuy prôner l'autonomisation des femmes. Dañu am plateforme boo xam ne dañuy yëngu pour jàppale jigéen ñu leen di utal ay financement, di leen di former sur la transformation des céréales locales, sur la saponification et sur l'agroalimentaire. Donc encore une fois ñu ngi lay féliciter. Am naa sa contact depuis 2021 boobu maa ngi Orlando, soo fàttalikoo. Maa ngi lay ziare bu baax, dinaa la ci contacter, envoyé la. Mais man bëggoon nañ tam ñuy waxtaan parfois ci développement yi, ci jàppale jigéen ñi, parce que ñun ñu ciy def suñu waar. On a presque trois régions, Kaolack, Kaffrine ak Fatick, dans le pôle centre. Ci loolu la ñuy yëngu di jàppale jigéen ñi. Donc côté yooyu tam bëgg ngeen ñuy jàppale jigéen ñi tam ci loolu. Yal na Yàlla defal la tawféex ak taysir, Yàlla jàppale la boppam, suturaal la, jox la sa càkkutéef ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikh al Islam, sama sëriñ Alaaji Ibrahima Niass Baye radiyallahu anhu. Jërëjëf, merci beaucoup mon frère.
Allo Kali, salaamaaleykum Kali, maa ngi lay ziar. Merci beaucoup ci li nga ma yéegal. Au fait, dama ñëwoon juste pour yégal leen suñu foire bu ñuy def le 6 décembre ici à Lyon. Foire bi nag am na plus de 70 exposants yu jugee, ñi jugee Suisse, ñi Italie, ñi ay dëkk bu nekk ci France daal et tout ça. Foire bi nag dina am bazar, alimentation, décoration, affaire xale, affaire ay madd ak yooyu yi jóge Sénégal ak ay produits halieutiques et tout ça. Képp ku ci bëgg rek mën nga ñu woo. Képp ku bëgg stand mën nga ñu woo ci 07 45 25 47 86. Man maa ngi fa ak sama stand parce que damay jaay ay madd ak ay ñambaan buy ak ñambaan Dakar aussi ak pinton. Madd yi aussi, ku ci bëgg, que ça soit nga nekk Italie wala Espagne, ku ma ci woo incha Allah dinaa la defaral, postel la ko.
Ok, donc mu ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg nga bokk ci foire boobu, mën nga abonné ci compte am, di nga am plus d'information. Ku bëgg màdd tamit, nga nekk ci diaspora bi fii, rawatina ci Europe, boo ko contacter, incha Allah rabbi mu jaay la màdd yi baax. Donc ñoom c'est des étudiants yi nga xam ne ñu ngi fii ci Europe di jàng, waaye souvent dañ ci booleeg business. Donc yàlla na leen Yàlla defalal jàmm yéen ñëpp. Pa Bregas, ubbi sa micro, lan nga bëggoon dolli balaa may.
Ok, merci beaucoup Kaliphone.
Ok, de rien, ba beneen incha Allah, merci. Pa Bregas, ubbi sa micro.
Oui, grand Kali, maa ngi ziar.
Bisimilah. Kii Binta Jong, da nga doon nelaw wala lan? Oh, fi nga nekk bëri na bruit. Ah, oh là là, fi nga nekk bëri na bruit. Bon, Binta Jong, yaa ngi nelaw, maa ngi lay yëgal sa réseau baaxul, ba suba incha Allah. Ah, sëñ Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu mon frère, sëñ Pape.
Sall ngaari ci loo nekk.
Maa ngi nii di karang karang, di daw rek di ñëw.
Ah, namm naa la.
Maa la raw lu bari doomu day. Naka Dubaay? Jóge nga Dubaay ba ñëw États-Unis d'Amérique.
Jóge Dubai laa jóge àjjuma, ñëw war a nelaw, mënumaa nelaw. Ma ñëw tombe fi anytime ci àjjuma ci guddi gi, ma dem fa. Jóge fa samedi réception bi, dimanche yebbi bi. Tey ma xëy, client yëpp songu ma, mbaaya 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 rek, ma daw jëli ji box ya. Fi ne maa ngi nii teg box yi di yeb ak a yebbi. 15 15 15 box laa indi Sàll ngaari, 15 15 paquet. Lépp laa war a ship nii fi mu nekk nii. Parfum.
Liggéey bi bëri na bon.
Ah, coono bi ma nekkee nii, yow kay yaa waroon a def ma jëndal la billet rek nag nga ñëw Amérique nag, tabaar fakal la, ñëw jàpp ci business bi nag, jàpp ci paak bi.
Incha Allah.
Ah.
Incha Allah.
Ndamba naa la, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, ça va, naka karang-karang yi?
Maa ngi nii, sant suñu borom. Naka affaire yi?
Ah, comme jóge nga Dubaay kay, jënd nga marchandise bu bëri, Yàlla lépp jar ak jàmm rek.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbi.
Nga parfum yi baax yi ci réew mi de, yaa koy jaay moom.
Waaw, loolu de am na.
Waaw.
Léegi la ma ñaari xale yu góor woo. Ci xew ba laa leen fekk. Xam nga man noonu laa koy jaay. Xew ba damay ñëw fekk la nga toog, ma piis la ko. Ma ñëw ma piis leen ko, ñu xool ko daan ne ma: "Waa Mbaye, amul problème, dinañ la woo." Ma ni leen jël leen. Ñu naa: "Waa Mbaye, dinañ la woo, amul benn problème." Xoola, ma bàyyi ba muy dem rek, ma jox jabar ji ne ko yóbbu la sa jëkkër, xam naa ne daa bëgg parfum, day jaay maanaa nii. Xola, léegi la ma woowaat ne ma: "Mbaaye," mu ne ma: "Ah," mu ne ma: "Barke alxuraanu karim, jënd naa ba jënd parfum dëmm, waaye musuma gis parfum bu mel ni sa parfum bi." Nee na ma indi laatal ma yeneen ñaar, ndax nee na ay tubaab lay liggéeyal te yàgg na tuuroo ay parfum di génn, waaye tubaab yi musuñu koo wax ne ko looy xeeñ. Nee na parfum bi la tuuroo dem ci seen place, tubaab bi naan ko: "Wàccu simel, wàccu simel, wàccu simel." Ma ni ko looloo ma dal. Man tey DMV laa demoon di renouveler sama taagu oto bi. Ndaw si may defaral taag bi ne ma: "Wàccu simel?" Ma ne ko uut. Mu ne ma: "What is name?" Ma ne ko OUD. Mu yuuxu. Noo kali nag, dëbb naa dëkk bi nag ci parfum bu baax. Dëbb naa dëkk bi, tabar fakal la, masàllaa nag, parfum bu neex rek. Ah, toj naa réew mi de, toj naa réew mi nag. Yàkkamti naa nag nga jot ci parfum yi yow ba xeeñcu ci. Yàkkamti naa nga jot ci parfum yi, ndax riiru parfum yi foog nga xeeñcu ci nag. Xam nga yaay suma doomu ndey, te boo ko xeeñcoo nag yow dooma jay. Bu neexee di nga ma wax ne ma neex na, bu naqaree di nga ma wax ne ma naqari na.
Mais lu ñëpp wax ay dëgg sax, ñëpp nee nañ neex na.
Ah, wax dëgg Yàlla nag. Ah, waa ci loo nekk?
Maa ngi nii rek di ñeme samay kaa.
Waaw, yow day Yàlla dalaa may.
Di ñeme samay kaa.
Yow Yàlla dalaa may, masàllaa. Yow xam nga fitu gaynde nga yor.
Ah.
Yow gis nga fit wi nga yor, man su ma ko yoroon, damaa dem fekk gaynde mu toog, ma ruux ko. Kaliphone jàmbaar nga de. Man Kali, non, Kali, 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 wax fa dëgg Yàlla gaynde ga. Li nga mën a àngu ak li nga mën a dëkku, ah, Yàlla na la Yàlla la fal cat. Est-ce que xam nga fan yii yëpp nag damay julli di la ñaanal rek nag.
Ah, Yàlla na mu ñaan.
Billaay wallaay, fan yii yëpp damay julli rek naan.
Mais dam la bëgg wax ni ka.
Ah.
Boo tëddee nelaw. Ay sëñ Pape, yàgg nga ma suivre combat bu dul combat dëmb xeex.
Waaw, loolu moom xam naa ko.
Xam nga man ma gisee booyi TikTok yi di cëppi cëppi, ñi nga xam ne seen ndey yi ñoo ma doon seetaan, ñoom ñooy tug fii naan dañuy cëppi cëppi. Booy yu bëri toog ci TikTok bi souvent ñu commentaire wala leneen, seen yaay yi ñoo ma doon seetaan ak seen papa ak seen maam yi.
Billaay.
Nawetu daawaati jéeg bi si réseaux sociaux bi la mu fekk. Léegi ancien gloire bu toll ni man, booy bu ñu taxawee souvent ñu commentaire kali nii kali nii, ma ne ko yéen xamu leen lii. Kali jëndiwu ko.
Man dafa am ku ma woo, mu ne ma Mbaaya, mu ne ma Mbaaya, ma ne ko ah, mu ne ma yow de réseaux sociaux bi yëpp yàgg Kaliphone fi mu nekk nii yërëm naa leen, ñu ngi leen topp am ki. Ma ne ko yërëm ma, ndax man antanuma coow li, waaye Kali moom coow li comme weñ bu dal ci koom dem yoonam. Ma ne ko man moom wax fa dëgg Yàlla duma fen, man moom antanuma coow, antanuma defante, waaye Kaliphone yëgalu ko yarama mun xola. Mu ne ma kalee ngay bati ay nenam di togg ay spek. Ma ne ko yow tamit, yow Kaliphone riiru réseaux sociaux yi da koo saf. Ma ne ko man Kaliphone Facebook laa ko doon topp, Facebook, yow coowu Facebook.
Billaay, barki alxuraanul karim.
Riiru Facebook.
Sax ñu ngi wax ci man.
5 heures du matin ba minuit ci guddi. Yow Kaliphone nga ne ci Facebook bi. Kaliphone, Kaliphone, yow li nga def ci Facebook bi sax defoo ko ci kii bi.
Ay non, dañoo jëm mag léegi nag, mais ñoom xam nañ ne Kaliphone bu sàjjoon rek toog.
Li nga def ci yow li nga tëgg Yow li nga tëgg ci Facebook bi tëggoo ko ci TikTok bi.
Ay. Non. Bu ma gisee ay kaña ay way song nañu Kaliphone, ma ne ko yéen kon wéeru leen, bu ngeen sonnee rek noppi. Gis nga liñ ma jéem a teg fan yi, bu doon keneen lañ ko tëj kon compte TikTok am lay tëj wala mu raar. Man nit ñi dañ may woo naan Kali, est-ce que doo raar ba si kanam?
Yow loo yow
Man ko yéen kon wéeru leen. Lu may raar lan moo may yëngal ba may raar?
Yow yow loolu yow Yow loolu génnewu la ci réseau yow xam naa la yow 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 xanaa xamoo xanaa xamoo xanaa xamoo yow
Dama lijjanti man booy ndaw yi mën nañ ma xeex association pour naan bi yoon ñu sàqal Kali day dana daw rek non.
Yow Yow 18 millions sénégalais yëpp buñ la doon bersil, buñ la doon tëggal du la yëngal.
Yëngalu ma. Wax naa leen ma ne gis nga leen ak seen supporter ñi ànd ak yéen ñëpp, bu ngeen demoon stade toog si turbine yi, ñëpp faral leen, bu ma duggee si géew bi téeral leen. Sëñ Pape, parce que xam nga xeex lan moo si gën a neex? Booy xeex ak nit ngay bañ di sos, ngay andi preuve, bu ko defee ñu ne gañe nga combat bi. Waaye xeex yoo xamante ni dañuy naan Kaliphone day mariage sàngam, Pambaay a koy tax ak ay waxu dof, loolu du combat.
Waaye kali nag kaay kali nag suñu kole yii ñu kole nag léeg-léeg ñu soli lée
Mais loolu ku ko gis, mais sëñ Pape, Loolu ku ko gis day ne moo kon ñii lii lañu am.
Oui sama ndey. Ay Kaliphone.
Power off.
Man benn xale bu jigéen bu yebaate koo xam ne mënuma koo bloqué, mënuma koo saaga, mënuma koo xas, mooy jël kole yi rek di ma indil. Léeg-léeg mu indil ma, léeg-léeg mu indil ma fu ma la longee, léeg-léeg mu indil ma fu ma solee zip.
Non. Waaw, léegi sëñ Pape, sëñ Pape, dogguma la, dogguma la, sëñ Pape, sëñ Pape.
Ah.
Sénégalais yëpp ñu ngi toog di seetaan. Xam nga tey fan la ma doon métti? Ñu jékki-jékki ñu gisoon sëñ Pape ak Kaliphone kottante ci néeg vidéo fuité. Loolu moom
Waa léegi man nag xam nga lan moo ma
bala ñu génnee vidéo Kaliphone fu muy fóonanteeg tubaab, loolu di nga si rus. Waaye ñëw andi ay photo yoo xam ne dañ sol ay yére yu ñuul ak yu vert ak yu giree, loolu man lu sama yoon ci loolu.
Waa léegi man léegi man
Kii jël tempsam defar ko, kooku moo jël tempsam sonn, man sonn ma.
Léegi man Kaliphone yooyu yëpp mettiw man ndax dama ci doon reetaan. Man buñ ma indi rek ma ree ba dagg, buñ ma indi ma ree ba dagg. Waa Kaliphone, man Pape Mbaye saa ngoone biram jigéen daaw ngooñu mbooj Mbaye pënd machine mi daan way taayaane dammeli ma buso ab sa njaay birima daali ab sa njaay corokuli ab sa njaay borom parfum yu neexi doyatul ma rëkk ay gomaas, doyatul ma rëkk ay jàllaabi yu mel ni talaatay ndeer tëgg dëkk bii.
Ay.
Man mbaaye mu jongama mu am maanaam mi nga xam ne léegi damaa màgget waaye terewul taar baa ngi fi ba tey. Moo Kaliphone man lu may nopp ci saa Tuubaa.
Ay ay
Loolu lañ ma yónnee vidéo vidéo boobu lañ ma yónnee dama doon saw.
kooku kooku bëtam bi may ma tuuti Bëtam bi bii def lundi, bii def jeudi nii.
Vidéo xoolal.
Keroog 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 loolu laa ko wax, ma ne ko yow Pape Mbaye ak bëgg lu bon ñëw ci yow, kon de Pape Mbaye bëgg na lu bon. Pape Mbaye nga ne góor jigéen la, seetul góor jigéenu Amérique, seetul góor jigéenu France, seetul jigéenu Angleterre, mu ñëw ba si yow sa bëti jël yii, sa tànk yi nekk yii.
Kaliphone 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 man bi ma dégloo vidéo bi Saa Touba ne Pape Mbaye daf ma woo di ma doxaan.
Kon Pape Mbaye bëgg na lu bon. Non. Di fen di fen ana audio yi.
Dama dugg xoolal déglu waa doo ma déglu, doo ma déglu, dama dugg ci profilu Saa Touba bi ci TikTok am, xool Saa Touba, xoolaat kanam gi mel ni mayonnaise bu dog, ngaamu Saa Touba gi, gémmiñ gu weng gi, ma ni waa man tamit xanaa du man mbaa du ay raba ma jàpp man, wala dama am rab siixu rab bu demoon ci Saa Touba feeñu ko. Non, gis nga TikTok bii, TikTok a gën a neex ci àddina. Kaliphone, Kaliphone dama yuuxu. Yeah, non. TikTok.
Non, xam nga le problème maa nekk ñaata yoon la ñëw fii si live bi muy bëgg wax sax nga ne ko Saa Touba may ma ma wax ba pare. Léegi moom bu toogee tey mu ne da nga ko yónnee woon say awra wala leneen, du jaar fii bàyyi live bi. Ñu ne ko lu tax nga bàyyi live? Mu ne ko parce que Pape Mbaye daf ma yónnee ay awra ak ma wax ñàkk fayda.
Ay.
Yow nga ne Pape Mbaye yónnee na lay awra wax la ñàkk fayda, te ngay dëkk chaque jour di ñëw si live bi fii, ba nga feebaree nga ñëw fi ñu kañotal la. Génne woo audio, génne woo vidéo, bu ñu waxee mu naan ay nit ñoo ko ñaan, dafa denc audio yi.
Yow de yow de
Xoolal ko def yooyu.
Waaye yow Waaye yow xam nga yow capturé yow capturé naa la message Fatou Baye yónnee la ko.
Booy man maam jotu booy
Man duma ko wuyu parce que man xaw jàppewu ma ko nit dof la koo xam ne day toog naan la sëñ Pa moom minute bu naanee ndox sax message ma dama dem ba ay message am daf maa soof ba wuyootu
Billahi noonu la doon defee ak man. Xaaral tuuti, tegal ma sa baaraam. Day ñëw audio ma ne ma Kaliphone, barke sëñ Bas xaw ma lan ak lan avant ne xale jigéen ñu sonn doo leen dimbali foofu may leen dara, nee nañ message nañ leen ba sonn.
Moom wérul nag.
Ma ne ko sëñ bi man mënumaa defaral ñëpp, ñi may defaral defaral naa leen, ñi si des nañu muñ.
Beneen yoon bu ñëwee jékki-jékki yoon ma capture Kali, xoolal nii samay xaritu police lañu, kii gel bi nii kana appel vidéo ak ay police Sénégal. Billahi di ma ko envoyé ay waxu dof.
Moo tax gis nga réseaux sociaux bi Kali.
C'est-à-dire moo tax boo yooyu tey bu ñu amoon sama audio duñ ko génne.
Waa déglu ma.
Bu mu génne si Kaliphone amul.
Déglu ma, ma wax la leen. Gis nga réseaux sociaux bi Kali, ku ci nekk war ngaa sóoraale. Man dafa mel ni dama sentiroon li man musuma koo jël téléphone, musuma koo yónnee audio, moom mooy yónnee audio rek ma koy viw. Musuma koo jël téléphone, dama ko bloqué sax, musuma ko yónnee audio. Xoola ana sama message yaag moom sax. Man ba ma déggee lii, man dama ree bay bëgg a dee. Ma ne nag Yàlla moo ma bëgg. Lii moo tax man ku ma message du ma la wuyu, ku ma vocal du ma la tontu, du ma message ante, du ma man su ma ñoree sax man dama lay texte, mais du ma la vocal. Yow saa Tuubaa, sa kanam gu ñaaw gi ngay mel ni dinosaure, ngay mel ni Hercule, mel ni maam yu njëkk ya. Ay saa Tuubaa, saa Tuubaa, yaa ma bañ nag. Man ni ma jonga maa nii nga xam ne léegi sax damaa màgget waaye xaw naa dese tuuti taar. Moo saa Tuubaa, xanaa yow boo ma doxaanee bu ñuy tëdd damay jël njeganaay diw ko ci dëpp ko sa kanam gi ndax ma mën a enjoy. Saa Tuubaa, boo yéegee sama kaw bu ma la xoolee na duma daanu di boobu kanam. Saa Tuubaa, xanaa xamoo tëddante, booy tëddanteeg nit da nga war a am sax tuuti feeling di xool kooku di ko enjoy. Yow bu ma xoolee sa kanam géeg sa bëtu jël yii, sa ŋaam yu wàcc yeeg sa kanam gi, allahu akbar. Yow kon ndekete li nga may message yëpp ndekete danga maa nopp kon. Yow kon ndekete danga maa nopp, rus ma koo wax. Yow kay lee tax chaque jour nga message ma mu yéen. Man ba ma déggee nga ni mbaaye daf ma fee du ma doxaan. Yow Saa Tuubaa yaa ma yab nag dëgg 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 dëgg. Saa Tuubaa yaa ma yab nag dëgg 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 nag. Saa Tuubaa nag yow war nga maa xool ba seppali ma. Ah, bii de moo ci desoon. Première fois sénégalais génn ne Pape Mbaye daf maa nopp, waaye man bii daf maa metti ndax bu boo jekkoon sax tuuti xaw a dëgg, xaw a jantal, xaw a rafet tuuti sax, su ko defee sax ma jéem a ci rafetal sax, takk ci buum ñu takk guro sax, wala ñu dem église ba takk sëy bi. Way yow Saa Tuuba, yéen xam ngeen Saa Tuuba, mës ngeen dugg profilu Saa Tuuba? Xaar leen ma wan leen Saa Tuuba, ma dem xool dama xaaral capturé leen jëkkëru mbaaye, kay leen yéen ma génneel leen. Xaaral ma dem jëli sama beneen téléphone bi. Lii de yow xam nga ni boo ma tuddee du bës nga bëgg, di nga am bës. May ma ma ñëw. Ah. La ilaha illallah. Kii de moo ne dama ko nopp, xool leen kii. Kii moo ne dama ko nopp, xool leen kii, xool li kii. Kii de moo ne dama ko nopp, xool leen li lii. Man lii laay bëgg, man kii laay nopp, man mbaaye kii moo ne dama ko nopp, xool leen lii, kii lii lii. La ilaha illallah. Kii yii bët. Ah, kii de moo ne dama ko nopp. La ilaha illallah. Kii moo ne dama ko nopp, xool leen kii. Saa Tuubaa, lu may nopp ci yow sa tuñ yi mel ni xëtër. La ilaha illa. Kii moo ne dama ko nopp, xool leen lii. Kii moo ne dama ko nopp. Saa Tuubaa yaa ngi may tooñ nag, te ne du tooñ nawleem nag. Saa Tuubaa nawle dafa foor. Ay Saa Tuubaa, yow Saa Tuubaa, bu ma la noboon sax yow am nga xolu yéeg sama kaw gii kanam. Yow am nga xolu yéeg ci sama kaw di tëdd ak man. Saa Tuubaa yow, waaye yow tamit Saa Tuubaa nag sa yaram du daw. Ah, lii kii lee kii.
Sëñ Pape.
Kii.
Maa ngi lekk samay nen man, comme man rek ay fanaan, mën naa ko jël, non?
Kii.
Mën naa jël samay nen.
Non, Sa Touba.
Bismillah, ma ne ko man rek ay fanaan, mën naa lekk nen, non? C'est permis. Xay xay, xoolal kanam gi, kanam bu désolé gi, boo yi, xoola boo yi sonn yi, ñii ñooy naan dañuy ah. Ma ne ko boo yi sonn yi, boo yi sonn yi di wut buzz. Non gars yi, kaa leen ñu coog, kaa leen ñu nen.
Te kat moom chaque jour moo may topp di ma woo. Ana mu sax maa ko bloqué, xoola. Xoola, du gis ngeen ngay fen naan man maa lay message. Xoola, du gis ngeen Sa Touba, du gis ngeen, yéen a ngi gis Sa Touba, musuma la tontu. Xoola, le 21 2024 ba tey yaa ngi ma topp di ma message. Xoola, lu ne yónnee nga ma ko, yaa may yónnee ñoom bébé sa vocal yaa ngi nii, ubbiwu ma ko. Xoola, 2024 du nee nga da nga yor ay audio, tegal. Man de sama yi ma yor ngi nii. Xoola, man yii laa lay may. Xoola, ay reetaan. Xoola yii yaa may yónnee kër yow. Ah, mbir maa ngi bëgg a leer de. Mbaaya yónnee ma kër, yow mii yaa ma topp, waaye man topp ma la. Sa Touba, xoola, yaa ngi nii. Sa Touba, sa numéro baa ngi nii, sa kanam gaa ngi nii. Ma bloqué la. Boo jugee di fenal nit, danga koy fenal ci ay harmonie. Sa Touba, man vedette laa, man je suis une grande dame. Su ma demee bay bëgg, damay bëgg ku jantal, ku rafet, waaye yow mu tilim mu salte mii, dof bii. Ay Sa Touba, Sa Touba, yaa ma bañ nag. Lii numéro baa ngi nii, xola. Yow Sa Touba, nga ni man maa la nopp, yow yaa ma topp 2024. Xola sa vocal yaa ngi.
Waa Mbaaya, Mbaaya, ci loo nekk doom day namm naa la de. Naka foofu lépp jàmm?
Loo may nammee?
Émission diine bi invité naa la ci Pambay. Waaw, invité naa la ci.
Loo may nammee yow? Loo may nammee yow? Lu may nammanteeg yow? Loo may nammee? Xola yi yëpp, xola kër yi, xola suma, xola septembre, octobre, novembre, janvier, février, mars.
Non, playal audio yi rek, audio yi lañ bëgg a play rek.
Xola.
Ñu déglu baatam. Est-ce que fii dala saaga wala dala xas? Dala doon ay namm naa la, ay waxu dof. Yow ngay ñëw naan Mbaye dalaa doxaan. Déggal dof yi. Boo yi ñii ay nit lañu.
Alaaji Mbaaya, bàyyi nga ma de, mais Yàlla baax na.
Dégg nga, Alaaji Mbaye bàyyi nga ma, Alaaji Mbaye bàyyi nga ma, nga ñëw bëgg toog fi naan kii dalaa doxaan, te yow ngay ëllëg daan ay bàyyi nga ma. Ñëw yow, ñii ay nit lañu.
Alaaji Pape, namm naa la doom day, ci lu nekk.
Namm naa la doomu ndey, yéen a koy dégg, namm naa la doomu ndey.
Mbaaya di nga baax.
Yow léegi man ñu bàyyi la nga bëgg dem di duul di fen naan ay bàyyi dala doxaan. Léegi bu la doxaanoon dañ ko audio ne ko ay namm naa la doomu ndey.
Te mësuma koo tontu. Mësuma koo
Audio yi bëri yi, ay namm naa la, ngeen nekk ay nit ay nit yu dof.
mësuma koo tontu. Xola. Xola, mësuma koo tontu. Xola, dama ko bloqué, gis nga, mësuma koo tontu. Xola.
Non, ñii duñu ay nit.
Mësuma koo, man du may tontu audio.
Yéen da ngeen di yàq ay gor.
Kali Kali, man du may tontu audio.
Ngeen mën a yàq nit.
Kali, man du may tontu. Xola, du may tontu nit ñi. Xola, du may tontu waate, tontuwuma kenn. Xola.
Léegi kay dimbali ñu, tegal ñu audio yi rek, sëñ Pape, mayal Sénégalais audio yi.
Man du ma Déedéet, xam nga lu tax?
Dimbali ñu audio yi.
Xam nga lu tax? Nit da ngay sutura rek, bàyyi rek ma suturaal ko.
May ñu May ñu audio yi, may ñu audio yi, sëñ Pape.
Déedéet, déedéet, bàyyi ma suturaal ko rek. Xam nga lu xew? Man Sa Touba duma ak moom jëflante wuñu, du sama nawle, séquma ak moom sax ay conversation. Moom moo ma topp faama naan ma sëriñ Papak, soxna Papak, Sàmbata Njaay. Man nag tooñ nga ma nag. Tooñ bi mooy munoon nga ma seetal keneen, nga ni dafa nopp sama xarit, wala dafa nopp sama dëkkandoo, wala dafa nopp sama frère. Waaye yow nga xool sa kanam gi ak ni nga mel. Bien vrai que sax kenn waru laa xas ndax Yàlla moo la bind. Waaye Sa Touba nag, yow tamit nag, man Sa Touba, man dama bëgg lu baax nag. Man Sa Touba damay bëgg naan ax, te yow kuy séq ak yow du dégg ax. Xanaa njeganaay laay jël dëpp ko ci sa kanam gi. Sa Touba nag, la ma waxoon ndoy baan. Sa Touba, yow xanaa boo ma tiimee nag damay jël nag njegenaay, jël juróom-ñaari baas Ak tibu bi tib baas yi Biisu Ngóone di baas ak Sénégal baas laay jël dëpp ko ci sama kanam gi nag mu dox sañu diggante. Yow barrière bu rëy laay def sañu diggante Saa Touba. Yow dig ma tii la ilaha illallah. Yow am na ñoo xam ne bu ñuy séq ak seen jëkkër yi wala seen far yi dañ leen naan bébé xool ma ma daanu. Yow de doo dégg xool ma ma daanu. Kaliphone, xaaral ma toog man jàpp sama njàmbur. Man sax damay jël retraité ci réseaux sociaux yi fi mu ne maa ngi topp ci waa sama soxlay topp. Non. Eh, xale yu jigéen yaa ngi woote ci parfum yi. Actuellement parfum yi dafa bari, li may on li may ship dafa bari fi mu nekk nii. Xoolal, ah, xaaral ma wuyu. Allo? Waa, noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Loo bëggoon?
Parfum laa bëggoon, maa ngi New York City.
Yaa ngi New York?
City, waaw.
Waa, message ma WhatsApp, dégg nga?
Bi ma sa numéro WhatsApp.
Waa, bi mooy numéro bi.
Waaw, ok, waaw, maa ngi lay texte léegi léegi.
Waa, jërëjëf. Dama sonn fi mu nekk nii, parfum yi ñun taluñu la fi mu nekk nii, ñun taluñu gita ŋaas. Lu ngeen neex wax leen ko, ñun dañoo tàyyi. Man daal dama sonn daal fi mu nekk nii. Yow Saa Touba daal tooñ nga ma daal, Saa Touba nag sama xarit bi. Ba pare nga ni dama la yónnee samay taat. Saa Touba, man VIP laa, man grande dame laa. Saa Touba, man samay taat du génnee noonu. Man nag ku ma yónnee taat ma xool. Waaw, man moom voyeur laa, xam nga voyeur. Soo ma yónnee damay xool ba kontaan. Waaw, bu dee saf na ma ma mballu ci. Jël sama laalo beeg sama diw ñoor zadida, beurre zadida bi ak diw ñoor araba bi, defaru ci ba baax, pare sangu raxas. Waaye yónnee man samay taat du génnee noonu yow. Déedéet. Waaw, man samay taat du génn, man taatu VIP laa yor. Man samay taat du génnee noonu. Waaw, soo ma yónnee ma xool, sama xol sedd, ma kontaan. Voyé su ma neexee ma jël sama beurre zadida beeg diw ñoor araba bi, defar sama yaram ba mu baax, dégg ax. Soo ma laajee mën naa dugg Google xola tàppe fa taatu jàmbur yónnee la ko. Waaye man sama yos. Hey, yow tamit saa man duma noonu nag, saa man duma xale. Man keroog ba ñuy teg keesu Léopold Sédar Senghor ba Yandé Codou ñëw ca buntu assemblée tim ko naan ko Léopold Senghor wajajëg mi njéero waay, séeréer di yuuxu, maa nga taxaw ci wetu korkoor, maa nga taxaw ci wetu cercueil ba. Saa man duma xale, man caga bu màgget laa. Man xam naa li ci réseaux sociaux yi, dox naa ci réseaux sociaux yi. Man dama xam africain yi, rawatina sénégalais yi. Saa man samay taat sénégalais du ko génne, déedéet. Nga ne maa la yónnee samay taat. Man daal dama la déglu, dama doon ree bay bëgg a dee. Ma ne ah, kii kay lee taxoon mu naan sëñ Pape dama la nam. Yow kon ndekete yaa ngi doon sóoraale bés bii pour génn taxaw ne non. Hee, man daal Saa Touba jaaxal na ma. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Kaliphone nag dégg naa wax nga ko lu ne, te ndeysaan yéene la amoon rek ak yërmande ci yow, jël la dugal la ci laay fam bi nga feebar, yoroo dara, ndax yow Italie googu nga ne yoroo fa dara. Man mii yàgg nga maa ñaan mbaaye may ma téléphone, mbaaye may ma nangam, waaye xam na man dafa am lu ma àndal. Gis nga man su may ànd ak yow damay sóoraale ay réserve. Tey bu ma yëkkati woon téléphone boobu nga ma doon ñaan, su ma la ko mayoon nga ne Pape Mbaye daf maa nopp, may na ma téléphone, nga génne téléphone ba teg. Su ko defee nit ñi naan dëgg la, dëgg la. Waaye yow problème bi mooy saa soo jantaloon tuuti nit ñi dinañ la gëm, waaye yow ku la xam ba xool la danaan noo Mbaye bëggul lii nag. Wax fa dëgg Yàlla maa gën a bëgg lu bon nag, waaye Saa Touba nag ay saa, ay saa, saa yërëm ma. Saa xanaa da ngay yëkki sama kaw may wacc ba keroog ngay wat ba ngay wàcc. Yow boo yéegee damay waccoo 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 wacc. Yow xoola pompe boo pompe sama kaw dama naan ngay pompe ma naan ngay pompe ma naan ngay pompe ma naan ngay pompe ma naan wacc ba jeex. Ay saa, ay saa, saa. Yaay yaay.
Dégg naa la nga naan ci yow boo yoroon bu mel ni fas doy na. Yow loo mënti yor fan sax.